Di raxas loxo yi, nuyoo salaamaaleykum rek doy na ci.
Salaamaaleykum mbokk yi, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, di amaat mbégte ak contentement ci dellusiwaat bi nga xamante ne nii dellusiwaat nañ ko tey ci samedi bi. Di gërëm ñëpp, fépp foo xam ne soppee nga fa rek, ñu ngi lay nuyu di la sant bu baax a baax, di rafetlu itam bàyyi xel gi nga xam ne yéen ñu koy bàyyi xel ci waxtu wi. Sànq ba léegi ñu ngi jot appel yi, gars yi naa ñu tàmbali tàmbali tàmbali, waaye nag ñu ngi nii. Di nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi bitim réew, jafe-jafe yi ñu nekkee, ñu ngi bokk ak ñoom métit bi, waaye itam di partager ak ñoom coono bi nga xam ne ñu ngi koy dund. Di leen ñaanal suñu borom dafa leen xéewal ak mucc ba ñu mën a dellusiwaat fii ci réewum Sénégal. Suñu mbokk yi nga xam ni ñoo nekk ci kaso yi itam, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom génnee leen fa, te bu ñu fa génnee ñu bañ a defati lu ñu leen fay yóbbuwaatee. Waaye itam ñi nga xam ne ñi ngi tëdd ci lalu hôpital yi ak tawat bu ñu ci munti nekk, rawatina tawat bi nga xam ni moo di Covid 19, ñu ngi leen di ñaanal képp koo xam ne opp nga rek, Yàlla suñu borom fëgg sa bopp, defal la taw feex nga mën a ñibbiwaat sa biir kër. Ci émission yu njëkk ya commencé naa gagner place am ci réew mi. Ndax dañ ko war a mën a bàyyi mu continuer ci nii muy reyee suñuy njaboot, wala dañoo war a am beneen taxaw bu ñu taxaw pour fatt feebar bi, wala lan moo war a nekk suñu taxawaay ñun en tant que ay sénégalais? Parce que bu ñu xoolee ni mu tàmbalee woon ba tey, noonu lay avancé. Amul benn changement bu ci am, amul lenn loo xam ne rek ñu ngi koy jéem ci suñu diggante ak moom pour gàllankoor ko. Mi ngi gën a wëy di gën a def ay musibaam, waaye itam mi ngi gën a wëy di gën a faat ay doomu aadama fii ci Sénégal. Donc loolu nag, su fekkente ne bàyyi nañ ko mu continuer, ndeem dina lor askanu àdduna yëpp, waaye itam askanu Sénégal dinañ ci nekk ay nit yoo xam ne dinañ ci am pertement bu rëy. Donc loolu nag, su fekkente ne am na luy suñu wareef ñun ay sénégalais, comme ni may yàgg wax rek, muy kenn ku ci nekk ci ñun taxaw am seetlu, am seetlu, xool lan nga war a mën a def pour joxe sa participation ci xeex bi, waaye itam lan nga war a mën a def pour bokk ci ñuy gàllankoor tawat bi. Loolu nag du toog rek a koy lijjanti. Il faut ku ci nekk jóg. Ndeem ni ko njiitu réew mi waxee woon ni ñëpp na ci ñëpp jàpp, ñëpp jàpp nañ ci. Parce que li tax ñëpp jàpp ci mooy kenn ku ci nekk bàyyi nga sa liggéey dem toog sa biir kër. Loolu dama koy seedeel Sénégal yi. Man gis naa ci ñu baree bare ñoo xam ni tëj nañu seen place, liggéeyatuñu, ñu ngi seen i biir kër toog, seen i koom-koom commencé naa am problème, ñoom it dinañ ci dugg. Ñu commencé nekk ci ay jafe-jafe yu métti yoo xam ni commencé na te demagul fenn, ñu boole ko koor gi. Loolu dafay nekk mbir moo xam ne dafay doy waar. Donc loolu nag dinañ ci waxtaan après ci kanam tuuti, ngeen dugg intervenir ci 78 272 19 17 comme d'habitude rek. Waaye itam balaa boobu ñuy ñaanal suñu kilifa diine yi, ñaanal suñu kilifa aada yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, waaye itam di sàkk ci ñoom ñaan. Ndax kat nee naa réewum Sénégal bokk na ci lu tax ñu am dal gi, bokk na ci lu tax ñu am jàmm ji, waaye itam bokk na ci lu tax ñu am yenn ci ay muccute, ñoom suñu kilifa diine yooyu lañ. Kon fu ñuy tàmbalee rek yoon la ñu ñaanal leen. Mbokk yi, dañuy dugg ci programme bi direct, ndax fi mu nekk nii tawat bi mi ngi gën a avancé, mi ngi gën a avancé, te jombul ni bu continuer dina li muy nar a yàq ci ay mbir dina bari lool, dina bari lool. Ndax kat bi ñu tàmbalee, xëy na gouvernement Sénégal am na ay matukaay yu mu ci jël. Matukaay yooyu mu ci jëloon, dëgg la naam, mi ngi ciy góorgóorlu, waaye est-ce que matukaay yooyu la war a continuer di jël ba tey? Est-ce que jotul ñu changer méthode? Parce que nag mbir bu fekkente ne da nga jàkkaarloog moom di xeex ak moom, te bis bu ne mu war la dooleem, yoon la boo tegee benn plan ba jàpp ne plan boobu nga teg réussir ko, nga jéem a changer benn plan. Te jàpp nañ ni plan bi nga xam ne moom la nguur gi teg pour gàllankoor tawat bi des na, des na lu bare bare, ndax tawat baa ngi continuer di dem malgré ñu ngi def ay effort ñoom di góorgóorlu, waaye ba tey jii nii feebar baa ngi continuer dem. Ndax tey fi ñuy waxee geew nii tey ci samedi tey bii nii, Sénégal am na 848 test yoo xam ne tey def nañ ko. Ci 848 yooyu ñu am ci 83 personnes yoo xam ni biñ leen xoolee xam nañ ni joomu jàngoro ji mi ngi ak ñoom. Waaye ci kaw loolu am 69 personnes yoo xam ne ay cas communautaire lañu. Ay cas communautaire loo xam te ni ñun yàgg nañ ko wax. Yàgg nañ ko wax loo xamante ni tey bu gënee law mën na am, mën na solal Sénégal yëpp. Am tey 15 personnes yoo xam ni maanaam ñàkk nañ seen bakkan. Te loolu dafa bari, parce que 15 nit yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan, loolu dafa bari loolu loolu loolu. Te li taxoon ñu tàmbali xeex bi moo doon nan la ñuy def ba gàllankoor ko ba nga xam ni moom li mu bëgg a def ci ay dégâts du ko def. Waaye fi mu nekk nii commencé naa def ay paam. Am nañu tey 7 cas, muy juróom-ñaari nit yoo xam ne tey Seen situation métti na ci li ministère de la Santé wax, seen situation métti na trop. Donc yooyu yëpp nag nekk ay mbir yoo xam ni lu ñu war a mën a bàyyi xel la. Kon ci kanam tuuti dinañ leen xaar ngeen dugg, comme ça ñu waxtaan ci 78 272 29 17, 78 272 29 17. Bu ko defee ñun ñëpp ñu ànd ñu waxtaan. Maa ngi leen di xaar ngeen dugg. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi sama page YouTube itam, bu ngeen bëggee participer, da ngeen ñëw ci live Facebook bi direct, ngeen def foofu seen commentaire ak yëpp, parce que tey dañoo tënk mbir mi ba nga xam ni duñ bëgg benn fight am ci wala benn situation am ci. Saliou Kane, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, moom sama rakk la. Donc ñu xamee ko noonu. Yéen ñi nga xam ne itam yéen sama, comme ni ma ko waxee, yéen ak sama Instagram itam, bu ngeen bëggee intervenir, mu ngeen woote ci 78 272 29 17. Ñun ñëpp ñu ànd waxtaan, bokk ndey bokk bàyyi bëggee ci émission yu njëkk ya. Commencé naa gagné place am ci réew mi. Ndax dañ ko war a mën a bàyyi mu continuer ci nii muy reyee suñuy njaboot, wala dañoo war a am beneen taxaw bu ñu taxaw pour fatt feebar bi, wala lan moo war a nekk suñu taxawaay ñun en tant que ay Sénégalais? Parce que bu ñu xoolee ni mu tàmbalee woon ba tey, noonu lay avancé. Amul benn changement bu ci am, amul lenn loo xam ne rek ñu ngi koy jéem ci suñu diggante ak moom pour gàllankoor ko. Mi ngi gën a wëy di gën a def ay musibaam, waaye itam mi ngi gën a wëy di gën a faat ay doomu aadama fii ci Sénégal. Donc loolu nag, su fekkente ne bàyyi nañ ko mu continuer, ndeem dina lor askanu àdduna yëpp, waaye itam askanu Sénégal dinañ ci nekk ay nit yoo xam ne dinañ ci am pertement bu rëy. Donc loolu nag, su fekkente ne am na luy suñu wareef ñun ay Sénégalais, comme ni may yàgg wax rek, muy kenn ku ci nekk ci ñun taxaw am seetlu, xool lan nga war a mën a def pour joxe sa participation ci xeex bi, waaye itam lan nga war a mën a def pour bokk ci ñuy gàllankoor tawat bi. Loolu nag du toog rek a koy lijjanti. Il faut ku ci nekk jóg, ndeem ni ko njiitu réew mi waxee woon ni ñëpp na ci ñëpp jàpp, ñëpp jàpp nañ ci. Parce que li tax ñëpp jàpp ci mooy kenn ku ci nekk bàyyi nga sa liggéey dem toog sa biir kër. Loolu dama koy seedeel Sénégal yi. Man gis naa ci ñu baree bare ñoo xam ni tëj nañu seen place, liggéeyatuñu, ñu ngi seen i biir kër toog, seen i koom-koom commencé naa am problème, ñoom it dinañ ci dugg, ñu commencé nekk ci ay jafe-jafe yu métti yoo xam ni commencé na te demagul fenn, ñu boole ko koor gi. Loolu dafay nekk mbir moo xam ne dafay doy waar. Donc loolu nag dinañ ci waxtaan après ci kanam tuuti, ngeen dugg intervenir ci 78 272 19 17 comme d'habitude rek. Waaye itam balaa boobu ñuy ñaanal suñu kilifa diine yi, ñaanal suñu kilifa aada yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, waaye itam di sàkk ci ñoom ñaan, ndax kat nee naa réewum Sénégal bokk na ci lu tax ñu am dal gi, bokk na ci lu tax ñu am jàmm ji, waaye itam bokk na ci lu tax ñu am yenn ci ay muccute, ñoom suñu kilifa diine yooyu lañ. Kon fu ñuy tàmbalee rek yoon la ñu ñaanal leen. Mbokk yi, dañuy dugg ci programme bi direct, ndax fi mu nekk nii tawat bi mi ngi gën a avancé, mi ngi gën a avancé, te jombul ni bu continuer dina li muy nar a yàq ci ay mbir dina bari lool, dina bari lool. Ndax kat bi ñu tàmbalee, xëy na gouvernement Sénégal am na ay matukaay yu mu ci jël. Matukaay yooyu mu ci jëloon, dëgg la naam, mi ngi ciy góorgóorlu, waaye est-ce que matukaay yooyu la war a continuer di jël ba tey? Est-ce que jotul ñu changer méthode? Parce que nag mbir bu fekkente ne da nga jàkkaarloog moom di xeex ak moom, te bis bu ne mu war la dooleem, yoon la boo tegee benn plan ba jàpp ne plan boobu nga teg réussir ko, nga jéem a changer benn plan. Te jàpp nañ ni plan bi nga xam ne moom la nguur gi teg pour gàllankoor tawat bi des na lu bare bare, ndax tawat baa ngi continuer di dem malgré ñu ngi def ay effort ñoom di góorgóorlu, waaye ba tey jii nii feebar baa ngi continuer dem. Ndax tey fi ñuy waxee geew nii, tey ci samedi tey bii nii, Sénégal am na 848 test yoo xam ne tey def nañ ko. Ci 848 yooyu ñu am ci 83 personnes yoo xam ni biñ leen xoolee xam nañ ni joomu jàngoro ji mi ngi ak ñoom. Waaye ci kaw loolu am 69 personnes yoo xam ne ay cas communautaire lañu. Ay cas communautaire loo xam te ni ñun yàgg nañ ko wax, yàgg nañ ko wax, loo xamante ni tey bu gënee law mën na solo Sénégal yëpp. Am tey 15 personnes yoo xam ni maanaam ñàkk nañ seen bakkan, te loolu dafa bari, parce que 15 nit yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan, loolu dafa bari lool lool lool. Te li taxoon ñu tàmbali xeex bi moo doon nan la ñuy def ba gàllankoor ko ba nga xam ni moom li mu bëgg a def ci ay dégâts du ko def. Waaye fi mu nekk nii commencé naa def ay paam. Am nañu tey 7 cas, muy juróom-ñaari nit yoo xam ne tey seen situation métti na ci li ministère de la Santé wax, seen situation métti na trop. Donc yooyu yëpp nag nekk ay mbir yoo xam ni lu ñu war a mën a bàyyi xel la. Kon ci kanam tuuti nañ leen xaar ngeen dugg, comme ça ñu waxtaan ci 78 272 29 17, 78 272 29 17. Bu ko defee ñun ñëpp ñu ànd ñu waxtaan. Maa ngi leen di xaar ngeen dugg. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi sama page YouTube itam, bu ngeen bëggee participer, da ngeen ñëw ci live Facebook bi direct, ngeen def foofu seen commentaire ak yëpp, parce que tey dañoo tënk mbir mi ba nga xam ni duñ bëgg benn fight am ci wala benn situation am ci. Saliou Kane, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, ah, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, moom sama rakk la. Donc ñu xamee ko noonu. Yéen ñi nga xam ne itam yéen a sama, comme ni ma ko waxee, yéen ak sama Instagram itam, bu ngeen bëggee intervenir mu ngeen woote ci 78 272 29 17. Ñun ñëpp ñu ànd waxtaan, ah, bokk ndey, bokk bàyyi bëggee. Allo.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen laaj seen wàccuwaay.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Alhamdulilah. Kooku?
Ah, man la Soxna Fatmata Sagna.
Soxna Fatmata Sagna.
Ah, waaw.
Soxna Fatmata Sagna, Soxna Fatmata, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Ba yaa ngi si jàmm bu baax a baax?
Maa ngi ci jàmm kay.
Na ngeen def ak coono waa kër gi?
Waa, jàmm rek.
Na ngeen def ak tawat bi, Soxna Fama Sagna?
Ah, ñu moytu rek. Ñu tëju si kër yi. Waaw, di def lu ñu ko ñu digal daal.
Dëgg la.
Waaw, raxas loxo yi, ku génn raxasu. Boo génnee ba ñëw, jël sa yére bi weer ko ci naaj bi, wala bu la neexee nga dugal ko ci ndox. Waaw.
Dëgg la.
Ñu moytu rek.
Ndax tey xam nga fi mu nekk nii tawat bi egg na ci foo xam ni lañ ca doon séntu sax romb na ko. Ndax fi mu nekk nii tey jii may waxee yow, am nañu 15 nit yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan.
Est-ce que.
Am na juróom-ñaar yoo xam ne fi mu nekk nii seen situation métti na ci li ñu wax. Te loolu bu gënee continuer, musiba dina am.
Dina am de.
Waaw, léegi nag lan moo war a nekk taxawaayu Sénégalais yi?
Xanaa moytu rek. Di takk masque yi tamit surtout. Waaw, surtout.
Dëgg la.
Ak hygiène bi tamit ci la.
Dëgg la. Dëgg la.
Maanaam feebar bi dafa am Sénégalais yu bari yu ko gëmul.
Dëgg la.
Te feebar bi lu am la. Waaw, lu am la.
Dëgg la.
Waaw, sëgëm Sénégalais bi nga xamante ne personnalité la woon, muy Pape Diouf.
Dëgg la.
Moo wàcc liggéey. Waaw, ak Moustapha Guirassy yi, ñoo ñëpp ay personnalité lañ. Sëgëm ñoom la feebar bi jàpp. Kon du ba keneen.
Dëgg la.
Te bu doon alal moo tax du jàpp kenn, kon ñoom du leen jàpp.
Dëgg la.
Kon feebar bi bawul kenn.
Dëgg la.
Waaw.
Lan ngay waxaat ci imam yi nga xam ne ñu ngi leen di commencé ciblé, di leen fitnaal, ak suñu xalifa général yi nga xam ne ñu ngi leen commencé convoqué, lan moo ci sa xalaat yow?
Ah, li ci sama xalaat de mooy xanaa kay ñu jéem a def li yoon wax rek. Parce que sëgëm dajaloo bi la ñuy bañ, moom mooy indi affaire yi, ñu jéem a sàmm daal. Waaw, dëgg la, diine moom kenn terew ko kenn, waaye gannaaw dañ fii lañ toll daal, ñu def rek li yoon wax daal. Man daal loolu laa xalaat.
Dëgg la. Waaw, mais bu fekkente ne dajaloo bi ñu ngi koy bañ ci jàkka yeeg jumaa yi, te mi ngi am ci yeneen grande surface yi, est-ce que loolu tamit du créer benn problème?
Waaw, si, pourtant. Parce que fii dafa doon dëkk boo xamante ne am ndey la ak kumba amul ndey. Waaw, bu ñu teree lii moom, bu ñu teree lii, dañu war a tere li ci des. Waaw, parce que boulanger yi ba léegi gaa yaa ngi fay dajaloo. Waaw. Gaa yaa ngi fay dajaloo. Man heureusement de bu fekkee Yàlla xewlal na ma loo xamante ne damay jënd, damay dem 2 heures maa bi noonu, ma jënd ñëw teg, tëj sama buntu kër, toog, du ma génne. Ba keroog suba teel.
Dëgg la. Waaw, kon ñu lay bàyyi rek, di la ñaax itam nga respecté mesures yi nga xam ne moom la ministre de la Santé santaane. Te it nga sàmm njaboot gi bu baax a baax a baax.
Waaw, waaw.
Waaw, bu ko defee nga mucc, sa njaboot mucc.
Waaw, mu doon am doon lu ma la doon wax.
Waaw.
Ah, lu ngeen xam nag ci koo xamante ne day wóor ba jant sox, ndogu da koy të.
Ah, loolu de moom doy na waar. Waaw, yow foo dëkk?
Man maa ngi dëkk Fass Mbao. Waaw.
Ah, loolu de moom la Sénégal yu bari di dund, waaye nag doy na waar lool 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 lool.
Waaw, waaw.
Lu waral loolu?
Sama borom kër dafa wàcc liggéey.
Dëgg la.
Waaw, bàyyi maag juróomi doom. May dund lu metti. Gisuma kenn ku ma jàppale.
Ndeysaan.
Ndax ak confinement bi nii, xam buñ leen tegee seen kër, dañ leen war a jox li nga xamante ne mooy, mais fi mu ne nii dund bi kumba am ndey la, kumba amul baay. Looloo fi ne.
Mais ndimbal gi nga xam ne njiitum réew mi génne woon na ko, ndax jot ngeen ci yéen ñi nga xam ne yéen ko yelloo?
Déedéet. Ñun ñoo ko yelloo te jotaguñ ci de, jotaguñ ci de. Xaw ma nag, waaye jotaguñ ci moom, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw.
Jamono yi nga xamante ne ñun weer bi du affaire confinement bi nii, dañ daan dem ci Baay Faal yi nga xamante ne ñoo ne ci mbedd bi, fa lañ daan jëlee lu ñu ndogoo.
Dëgg la.
Waaye woor ba jant so, xam nga ne sëñ bi amoo loo ndogoo, loolu mitti na.
Metti na trop waaye.
Waaw, mitti na trop, moo tax Ahmed Aïdara bu dee.
Ah, mais soxna si, mais may ma tuuti. Ah, léegi yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan direct bi, ah, maa ngi leen di ñaan ngeen partager vidéo yi, ngeen partager ma émission bi, ah, partager leen ko parce que kii dafay wax loo xam ne lu am. Soxna si, may ma tuuti. Donc dama leen di ñaan yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan émission bi actuellement, partager leen ko, ah, partager leen ko. Da ngeen di xool partager bi ñu bi def partager, ngeen partager waxtaan bi, ah, bu ko defee mu gën a tas, ndax dafay wax loo xam ni Sénégal yépp ci am wàll, ah, ndax ñun suñu biir ñoo mën a dimbalante te war ñu mën a seetaan benn doomu aadama muy wóor ba ngoon di ñàkk lu mu ndogoo. Loolu ci réewum jullit war nañ ko mën a daw. Kon damay ñaan képp koo xam ne yaa ngi ci Instagram bi, yaa ngi ci YouTube bi, ah, yaa ngi ci live Facebook bi, maa ngi lay ñaan nga partager ma émission bi, bu ko defee ñëpp jot ci, ndax kat dafay wax lu am solo loo xam ni, ah, dañuy ñaan Yàlla suñu borom aajom fajo fii ci suñu émission. Kon soxna si, mën ngaa yeggale.
Waaw. Di woor ba jant so, nit ki moom dundeewul lu dul ñaqam.
Dëgg la.
Gannaaw tëj nañ leen ci kër yi, dematu leen dëkk di ko soxna soo xamante ne yow boo xëyee yaa ngi dem di wër ay fóot. Waaw, fóot jooni jooni ñu fay la, nga ñëw jënd li ngay jënd, dugal ko sa jox njaboot ju ñu lekk. Soo demee ba ñu ne la restez chez vous, jaratul ngay ñëw, nan ngay dundee? Soxna soo xam da doon daan dooleem, doon femme de ménage ci benn école, te école yi gis nga ko tëj na. Waaw, ngay ngoor ba jot tàngara bu 100 francs sax doo ko mën a dugal sa gémmiñ, xam nga loolu métti na.
Métti na trop.
Métti na trop. Mënoo ko am, mënoo ko def naka sudul noonu, dudul toog rek.
Mais nga baal ma, da nga maanaam da nga daan liggéey, feebar bee tax liggéeyatoo, wala da nga liggéeyul woon, wala maanaam fan la jafe-jafe bi jaar? Waaw.
Feebar bee tax liggéeyatu ma. Xam nga école bu tëjee, ci école laa doon liggéey, mais école bu tëjee xam nga doo mën a liggéey. Waaw, bi école bi tëjee nag ma continuer di dem ci kër yi, di dem di fëgg di wut fóot. Ma fóotee jooni jooni ñu fay ma, ma ñëw nduggaale marché, ñëw toggal xale yi ñu lekk ba suur. Waaye ak nii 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 nii, koo dem këram, client yëpp dañ la wax ne bàyyi ba feebar bi jàll, te xamoo kañ lay jàll.
Dëgg la.
Xam nga loolu metti na. Waaw.
Dëgg la.
Man nag sama doole laa yaakaar. Waaw, sama doole rek laa yaakaar.
Waaw.
Moo tax lu ci waay mën a jàppe, surtout ay Ahmed Aïdara mi nga xamante ne borom bu baax la.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Na ci jàpp. Wally Seck. Cheikh Amar. Nga xam ne taalibe Serigne Saliou. Defoon naa benn vidéo boo xamante ne, waaw, bo moom jàlloon na ci YouTube beeg yëpp. Waaw, lu ci mën waaye mën a jàpp rek te Yàlla rek tax, mu jàpp ci.
Dëgg la.
Parce que dañuy dem ba nga xamante ne voisin yi ngay dëkk sax dañ lay dem ba di la yab wala ñu lay xeeb ndax ñàkk moo kiiwal doon dara.
Dëgg la.
Man nag lu ma ci waay dimbale ci dund ma dundal samay njaboot te Yàlla rek tax na mu defal ma ko.
Dëgg la. Maanaam waxtu wii, ku la bëggoon a contacter wala mu bëgg la dimbali, ci ban numéro la lay woo?
Orange bi, numéro bii ma lay wooye nii am na Orange Money.
Ah, jëlal numéro bi. Mooy bi nga non da ngay kii parce que dañ ko da nga may jox numéro bi direct ñëpp jot ci.
Waaw. 77.
77, waaw.
810.
810.
810, waaw.
Waaw.
90.
90.
75.
75.
Waaw.
77 810 90 75.
90 75.
90 75.
Waaw.
Waaw, maanaam képp ku la soxla war la dimbali, mën na la woo ci numéro boobu direct.
Incha Allah.
Donc maa ngi ñaan nag Sénégalais yëpp ñi nga xam ne ñi ngi seetaan YouTube bi, ñi nga xam ñi ngi sama Instagram, ñi nga xam ne ñoo ngi sama page Facebook actuellement, ñi nga xam ne samay nit lañu, samay soppe lañu, maa ngi leen di ñaan bu kenn xeeb li nga yor, parce que comme seetaan nañu ba yaakaar ñu ba wax fi soxlaam, Yàlla rek a mën. Donc maa ngi ñaan képp koo xam ni yaa ngi koy seetaan actuellement, bul xeeb, même bu dee 100 francs la, bu ko xeeb. Donc numéro boobu mu joxee, dimbale ko ci, dañ la koy ñaan te Yàlla tax, ndax kat woor ba ngoon amoo loo ndogoo, loolu rek dèjà doy na waar, te bëri na ay Sénégal yoo xam ne fi mu nekk nii ñu ngi koy dund. Ñun nag nañ leen di xalaat parfois, ñi nga xam ne ñi ngi toog seen biir kër yi, lekk seen i ginaar, lekk seen i hamburger, naan seen i boisson, lekk seen i cagre au sow. Nañuy xalaat ñi nga xam ne amuñu ko, comme soxna si, nañ leen di xalaat bu baax a baax, lu mat a bàyyi xel. Kon soxna si, looy tëjee?
Waaw, di leen ñaanal rek seen émission bi, yal na ko Yàlla barkeel. Yàlla may leen gudd fan ak wér gu yaram.
Amin.
Yàlla musal leen ci feebar bi, musal ci mbooloo mu jullit ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Amin.
Di ñaan rek sama problème bi Yàlla na sottee ci yéen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Amin, amin.
Jëm yonent bi.
Amin, amin.
Waaw.
Amin. Ok, jërëjëf, kon kontaan nañu.
Waaw.
Léegi comme jox nga fi numéro bi, joxe naa ko direct itam ci Facebook bi ak Instagram bi. Donc képp koo xam ne rek bëgg na ko dimbali, képp koo xam ne bëgg na ko dimbali ndax situation bi muy dund, ñu ngi lay ñaan nga dimbali ko, nga woo ko ci numéro bi mu la jox, muy 77 810 90 75, nga dimbali ko, bul xeeb, nga dimbali ko, parce que itam situation yi mu toll métti na te waruñu ko mën a seetaan. Képp koo xam ni sénégalais nga rek, ñu ngi lay ñaan donc nga def ci sa passe-passe. Kon nag soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la gërëm, di la sant, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla sottal sa mbir.
Waaw, nan laay def ba seetaan émission bi?
Da ngay dem ci suñu page Facebook, nga tapé Pâtisserie Teranga.
Ma tapé?
Pâtisserie Teranga.
Pâtisserie.
Pâtisserie Teranga.
Pâtisserie Teranga.
Waaw.
Pâtisserie Teranga, waaw, d'accord.
Boo ko tapé rek, en même temps après dinañ la envoyé vidéo yi, mën nga ko ci YouTube bi tamit wala suñu compte Instagram.
Incha Allah, waaw.
Waa kay, jërëjëf, Yàlla na Yàlla def jàmm.
Amiin, amiin.
Waa kay, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf.
Yàlla defal leen jàmm.
Amin, amin. Mi ngi noonu, loolu mooy Sénégal, loolu mooy li nga xam ne ñun moom la ñuy xeex guddi, moom la ñuy xeex bëccëg. Ndax kat li olof di wax, ñun xam nañ siim, xam nañ mëq, xam nañ lu neex, xam nañ lu metti. Moo tax bu ñu nit waxee lu metti ci moom, daf ñuy xaw a laal. Ñu ngi ñaan nag képp koo xam ne yaa ngi doon bàyyi xel émission bi actuellement, nga dimbali ko te Yàlla rek tax, nga xool noo ko mën a dimbalee, nga dimbali ko, nga bañ a xeeb itam la nga koy dimbalee. Ndax situation moom bu fa nit tolloo, la nga koy dimbalee moom doo ko xeeb. Donc loo ko jox rek lu rëy lay nekk ci moom. Waaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko xéewal, defal ko njabootam, ba nga xamante ne nii situation yi muy dund dana jeex ci moom tax. Waaye itam, comme fi ñu koy waxee sànq rek, nañu gën a amaat xel suñu bopp, nañu gën a nekkaat ay nit, te nañu gën a amaat ay responsabilité suñu bopp. Ndax bu baax a baax, moom daf ñuy bàyyi xel fu ñu toll. Douda, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, moom daf ñuy seetaan moom fi ñu toll. Gars yëpp, ñu ngi leen nuyu. Saliou, Saliou, maa ngi leen nuyu yow it, moom sama rakk la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu gars yam yeeg yëpp, waa Gunaas yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Nañu continuer di utiliser gel yi nga xamante ne nii bokk na ci lu ñuy musal ci feebar bi, di ko raxasoo baax na. Fi mu nekk nii benn bi rek boo ko amee mën nga ci raxasu lu bare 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 bare. Waaye itam masque yi nga xam ne ministère de la santé santaane na ko pour ñu koy takk, nañuy takk masque yi tamit. Kenn ku ci nekk booy génn di dem sa di dox sa soxla, mën nga ko takk. Boo ñëwaatee nga teg ko ci ni nga ko war a tekkee, teg ko ci place boo xamante ne nii di nga ko mën a utiliser waat sans problème. Waaye itam ku ci nekk na xam ci moment bi nga ko utiliser nan nga ko war a mën a utiliser. Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maa ngi salaamatulah, yaay booy.
Waaw, kooku sama fils la de.
Kooku sama yaay la.
Jóoba Jubba.
Naa def ak coono?
Ñu ngi sant Mawlana buur bi.
Baay, yaa ngi si jàmm bu baax a baax.
Maa ngi ci jàmm, yaa ngi ci jàmm?
Waa, ñu ngi si jàmm bu baax a baax.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax, an sama doom jooju, sama caat moom.
Sama tukulóor bi mi ngi fi de.
Waaw, sama doom la, sama mbokk la.
Dëgg la.
Waaw, ne da ko bandom.
Wallaay, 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 na nga def ak coono?
Waaye ñu ngi sant, ñu ngi sant.
Ba yaa ngi si jàmm bu baax a baax.
Maa ngi ci jàmm, yaa ngi ci jàmm, naka koor gi?
Waaw, koor gaa ngi nii rek di neex rek.
Naka confinement bi?
Waa, ñu ngi tëj suñu bopp. Man de boobu ba léegi ay nelaw laa ko jàppee, man kenn du ma rey.
Ah, ne kay nit ñi moom fi mu nekk loolu la ñu nekk, foog naa nag ay nelaw dafa mel ni somnifère la.
Waaw, yow fi mu nekk nii kay, man de nee naa leen kenn du ma rey.
Ah déedéet, moom kay kenn du ñu rey moom.
Fu ma xoolee daal gisuma lu ma xam.
Tëdd.
Ma dem sangoo sama mbaaj, jàpp sama ñam. Waaw, jàpp sama, ah, nooy def neneen, amoon neneen noo def.
Wallahi, wallahi azim.
Ndax kat fi mu nekk nii yaay, mbir mi moom mi ngi gën a law di dem.
Dëgg la.
Waaw, tax tey nii may waxee am nañu 15 nit yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan.
Wallahi azim, te am nay xale.
Mi ngi noonu, am juróom-ñaari nit yoo xam ne ci li ñu ministre bi wax tey, maanaam ñu ngi ci ay cas yu metti fi mu nekk nii.
Waaw, loolu dëgg wér na.
Loolu nekk loo xam ne lu doy la waar, lu doy waar la loo xam ni dama xamul ndax méthode bi ñu jël pour xeex feebar bi moom la ñuy changer wala nan la ñu war a mën a doxalee, parce que lu mat 2 weer ak lu topp ñu ngi xeex ci benn xeex bi. Mais dafa mel ni moom moo ñuy gagné ah. Waaw, loolu nag est-ce que jotuñu changer beneen système, méthode xeex quoi?
Waaw, doomu jàmbur, maa ngi lay ziar bu baax ci nuyu àddina bépp di ñu dégg. Ndax àddina bu ne la boo tegee benn pas nga sa tànk dugg, nga tegaat beneen sa tànk dugg, teggil nga dellu ginnaaw, reculer pour mieux sauter.
Dëgg la.
Parce que comme def nañu couvre-feu dara sottiwul, kon feebar bi, couvre-feu bi li ma gis ne teewul feebar bi, daf ko gën a empiré wu, parce que nit ñëpp a ngi toog seeni kër te teewul feebar baa ngi law. Léegi ñoom nañu seet fan la problème bi ne, fan la faille bi am, parce que il y a faille.
Dëgg la.
Am na faille. Ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo ngànk suñu nguur gi, ñoom nañu toog concerté wu waat, xool ñoom fan la faille bi nekk. Kon ñoom war nañu xam ne couvre-feu bi fajul feebar bi, daf ko gën a yokk.
Dëgg la.
Kon nañu bàyyi nit ñi doxi seen soxla. Te du tee ñu jël suñu mesure di couvrir comme d'habitude, di continuer di gën a yokk cet gi.
Dëgg la.
Di teg suñuy masque te teewul ñuy doxi suñu soxla. Tey moytu lépp luy regroupement, te moytu lépp luy jataay ba feebar bi jóge fi. Parce que li ñu wax yëpp te teewul feebar bi tey la gën a yokku. Man nee naa leen man xawma ci dara, man xamatuma ci dara.
Dëgg la.
Lu dul ñu jële fi couvre-feu bi, nit ñi doxi seen soxla, ñu xool ba xam. Seet essayé ko une semaine ba xam. Man de loolu laa ci gis.
Parce que yaay booy, nga baal ma. Dama jàpp ni bi mu tàmbalee ba tey, ñoom système bi ñu teg ñu ngi koy respecté, parce que fi mu nekk Sénégal yi gënatuñ de.
Déedéet.
Sénégal yi moom wax dëgg Yàlla toog nañ seen kër yi fi mu nekk nii.
Ñu ngi toog seen kër yi de, génnatuñ de.
Terewul feebar bi mu ngi gën a law, wàllante bi di gën a yokk. Man loolu lu ma jaaxal la.
Mooy li ma la wax rek fii. Am na fu faay bi nekk. Fi faay bi nekk nag ñun foog naa mënoon ñu ko xam. Parce que ñoom ñi yor liggéey bi, yor seeni malade ñuy feebar, ñu yor seeni agent de la sécurité, muy police di militaire yi, ñu nekk sur le terrain di seet, di saytu nit ñi, di xool ñi feebar, ñu dem di leen jëli seeni biir kër. Ba pare man benn côté fii man quarantaine bi man ci hôtel yi, man je ne suis pas d'accord à ce point. Parce que nit ki buñ ko quarantaine nañ ko bàyyi këram, désinfecté këram, jël benn policier teg ci buntu kër gi, ñuy relever policier bi bu yendoo ba ngoon mu dem, keneen ñëw dem ba fajar mu dem, nga xam ne ñoom duñu mën kër gi. Ñu confiner leen ci biir kër yi ba pare pompe. Mais dafay wàññi frais bi sax, ndax gouvernement bi li muy frais dafa bari.
Trop.
Hôtel yi muy jël dafa métti. Nit ñi yor nañ seeni kër, nañ leen confiner seeni biiri kër, pompe seeni kër, police teg ci bunt bi, looloo gën a yomb yenu ay hôtel di dëkk ci ay hôtel di fay hôtel yu kenn xamul lu mu doon, te teewul feebar bi gën. Man foofu je ne suis pas du tout d'accord.
Waaw, maanaam xam nga même am na ci ñoo xam ne dañ leen di mettre en quarantaine. Mais ñoom bu ñu génnaatee dañ naan ñoom ci noos la ñu nekkoon.
Am na ci ñuy noos, am na ci ñu noosul, am na ñoo xam ne moom bi ñu génnee bant lan doon doxee, amaana ko dañ cee jëlee feebaru kwashiorkor, manque de vitamine, manque de carence, amatuñu doole, dañu faible parce que lekkuñu lekk bu baax, tëdduñu fu baax. Xëy na nag ñiy noos dafa am parti pris, liy wolof naan parti pris mooy farandoo. Am na ci ñoo xam ne bu ñu génnee xiifa leen di bëgg a rey. Kon nañu seetaat doxalin bi ci confinement bi, ni ñuy confiner nit ñi.
Maanaam yow daal da nga bokk ci ñi am gis-gis kan ni dañoo war a mën a bàyyi nag nit ñi génn dox seen soxla.
Effectivement. Xool ba xam nañ ko testé semaine. Nañu testé semaine, une semaine yàggul, c'est 8 jours. Nañu testé une semaine, ñu xool, bàyyi confinement bi, xool ba xam ndax lii couvre-feu bi, ba xam ndax feebar bi na fi jóg wala du fi jóg. Yéen ñu ngi couvre-feu feebar na bari, kon ñoom am na faille bi ne ci seen stratégie de travail, am na fu am faille, am na fu am faille.
Mais est-ce que tamit yaay, maanaam bu ñu bàyyee nit ñi doxi seen i soxla, bu affaire bi gën a lëmbee, est-ce que ñoom it duñ gën a am problème? Est-ce que ñoom xamuñu ni maanaam, est-ce que ñoom xamuñu seen capacité fi mu toll? Ñu xam ne bu yëf yi gën a yokk ñoom dañuy gën a am problème.
Waaw, parce que problème mu fi ñuy tëral doomu aadama yi, loolooy wax ji muy hôpitaux yi. Hôpitaux yi fi mu nekk yëpp fees na. Hôpitaux yi yëpp fi mu ne fees na. Ah, damaa gis ne kat ñu ngi confiné nit ñi te teewul feebar bi di gën a law, di gën a métti, dee gi gën a bëri. Ah, man de loolu laa yaakaar ma. Ñu xool une semaine ba xam. Une semaine yàggul. Buñ ko dawalee 2 jours, 3 jours, ñu gis ne feebar bi gën naa yokk, ñu delloowaat confinement bi. Loo gis dañ koy testé. Testé nañu 2 mois ci ñu ñuy ci couvre-feu bi, 2 mois yi taxul problème bi réglé. Léegi nañu seetaat beneen méthode.
Dëgg la.
Ñu bañ ñu confiné, bàyyi ñu 2 jours, 3 jours, xool ba xam ndax feebar bi dina wàcc wala dina yéeg. Su wàccee ñu continuer, su yéegee ñu dellu confinement bi, c'est facile.
En tout cas nit ñu bari loolu la ñu wax, ah, borom xam-xam yu bari loolu la ñu wax ni nañ bàyyi nit ñi.
Man de loolu, man loolu laa gis de. Loolu laa gis de, man de loolu laa gis. Waaw, bu ko defee nag nit ñi fi mu ne ñu ngi moytu. Parce que kenn ku ci ne yaa ngi ragal. Parce que gis nañ ni dee gi bari na. Te da feebar bi dafa am, feebar bi dafa am, feebar bi dafa am, feebar bi dafa metti. Ku ne amul mettiwul, ñi naan feebar bi amul, ñooñu dama ne ils sont pas conscients. Ñooñu dama ne amuñu xel, ñooñu jarul sax di déglu. Man foofu laa gisee.
Dëgg la. Waaye itam ñu lay laajaat rek, ndax yow it yaay nga. Te sa kàddu dafay am solo ci doomu aadama yi. Te dañu gis benn phénomène boo xam ne xale yu jigéen dañ ko xewal. Mooy sol seen jàllaabe, jël seen kol teg seen kaw, jël kaamilu alxuraan teg seen kaw, photo woo ko ci melokaan yu doy waar.
Fiis, Yàllaa ngi ñuy rëbb ci sunu melokaan, muy ci kàddu gi, muy ci colin gi, muy ci jëfinin gi. Xam nga man lan laa mënta digérer? Toppandoo. Xam nga man ki may toppandoo, ki may gis mu gën ma jege Yàlla, waaye duma toppandoo koo xamante ne ci ay caaxaan ak ay folay ne. Gis nga jàllaab yooyu jekkul, jaaduwul. Kol yooyu ñu jël di kolo, di kolo, du kolu jigéen, kolu góor la. Ku nekk nañ la bàyyeeg la nga moom. Ñu jël modd bu kenn génnee benn, ñëpp jël ko def ko modd. Ñu ngi yor kaamil te jàppuñu. Kaamil boobu da leen di alak.
Dëgg la.
Nit a ngi alku, xamul lu ko alak, fekk moo alak boppam. Nañu bàyyi foye seen bopp. Nit ñi nañu bàyyi foye seen nafsu. Nañu jël seen bakkan yi noot ko te xam ni bànneexu àddina yàggut. Dangay xool diggante bi ngay tëdd, booy wëlbatiku fajar di jot nga jóg, kon nga xam ne dundu geeg dee gi noonu la mel. Te bàmmeel am na de, te dinañ ci mës a wér de. Ah, ku ci bayul nag lu baax ba dem, amul Yàlla xaaral ma dem tëj. Déedéet, amul xaaral ma dem te ñëw de.
Xam nga fi mu nekk nii, maanaam Sénégal, dañu am benn problème. Problème bi ñu am mooy xale yu jigéen ñu ci bëri dañoo xamul. Loolu mooy waral lu ñëw rek, maanaam phénomène bu am rek.
Lu ñëw këf leen.
Waaw, lu ñëw rek këf leen.
Xam nga am na ñoo xam ne ay picc lañu. Ñooy càppaacoli. Lu ñëw yóbbu leen. Man dama dul toppandoo man lu ñu war a toppandoo. Parce que mbubb yooyu dafa am ñu ko moom. Muy jàllaa bi di kol yi. Sëriñ see ko moom. Kilifaa ko moom. Góor ñi ñoo ko moom. Ñun moomuñu ko. Ñun xam nga lu ñu moom? Jàllaa bi jigéen, kolu jigéen. Waaye moomuñu jàllaa bi góor, moomuñu kolu góor, moomuñu mbaraakiisu góor. Kaamil bala nga koy téye na fekk nga jàpp ba set, ànd ak njàpp bu set te sell nag laa wax. Yére yi ngay sol set te sell. Mais jël kaamil teg ci sa kaw di photo, sol jàllaa bi góor, jël kol teg. Balaa ren di déwén dootoo ko tal. Balaa ren di déwén dootoo ko tal.
Du la waaye du jig de, du la jig de, ndax kaamil alxuraan moom du caaxaan.
La ilaha illallah. Bul ko sax kafe. Man xam nga man parfois ma sànni ci kàddu boobu, parfois damay gis ñiy jaay kaamil yi ci mbedd mi. Parfois je me pose la question.
Dëgg la.
Est-ce que parfois dinañu jël kaamil bi def ko ci saak, dénkaane ko fu sell, dem yeesalaat seen njàpp? Parce que c'est très important.
Te même foofu yaay, am na beneen problème bu ci amaat. Ndax dafa am ay aaya alxuraan yoo xam ni dañ ko traduire en français. Léeg-léeg ma posé question, ma ne kaamil boobu kan moo ko traduire? Parce que léeg-léeg nga gis ku yor jal di ko jaay ci mbedd bi, doo xam sax moom fan la ko jëlee. Te loolu bokk, gis nga léeg-léeg nga gis ku nekk ci télévision, tari benn aaya alxuraan, am ay araf yu mu ci damm. Maanaam loolu du ci moom de, parce que noonu la ko jàngee moom. Mais ci ki ko traduire lay nekk parfois.
Foofu fiis bu loolu amee, xam nga lu koy waral? Alxuraan boobu ñuy traduire en français, dafay fekk yow nga mokkal saar boobu ba pare, parce que foog nga wut ku lay jàngal. Jàng du wees, kilifa diine yi sax dañuy jàngaat. Kon alxuraan kenn mënu ko dajale, Baqara ba Naas kenn mënu ko dajale. Man mi di wax ak yow, gis nga yenn sax dama naan ustaas bi may jàng, te samay waajur jàngal nañ ma alxuraan, damay jàng alxuraan. Waaye alxuraan dafa fiir, boo ko bàyyee rek mu bàyyi la.
Dëgg la.
Tey boo ko yoree tey noonu, bu la ko sëriñ bi jàngalee, jàngal la faatiha ji ba mu yegg, boo ko xoolee ci français bi di nga xam ndax français bi jub na traductoire bi jub na wala jubul.
wala jubul,
Bu boobaa di nga ko mën a rectifier. Mais su fekkee ni da nga ko jàng ci français bi noonu rek, doo dem.
Dëgg la.
Ci damb yax rek ngay dëkk, ci lunkale ay araf rek ngay dëkk.
Dëgg la. Ah, beneen bi nga xam ne moom laa bëgg a tëjee, ndem du ma doyal ci yow sax.
Waaw, man it duma doyal.
Dafa am lu xew Sénégal.
Dëgg la.
Parfois damay laajte man ndax ñaari Sénégal moo am. Muy Sénégal ki ñàkk wala ak Sénégal ki am.
Dëgg la.
Parce que bu ñu nee couvre-feu, ñu déclaré ko, Sénégalais yépp respecté ko. Waaye am ñenn ci doomu réew mi ñoo xam ni ñoom nu mu leen neexee ñu ngi koy génnee te dara fekku leen ci. Ndax yàggul dara, am na benn kilifa boo xam ne mi ngi fii sax Guédiawaye, muy Bara Gaye, mi ngi doon jël soxna. Ci kaw loolu mu am ay invité yu mu defoon yu bari ak ay musiciens yoo xam ne ña nga fa woon. Waaye bi leen yoon tegee loxo, lañ leen a bàyyiwaat ñu dem ñibbi. Te barki dem moo njaay la ñu dem kër imam Ñing, fitnaal ko fa fitnaal yu metti ak ay njabootam. Waaye itam convoqué xalifa général bu Léona Niassène ci julli gu mu julli ajuma. Waaye itam Rebeuss kay am na benn imam boo xam ne fekk nañ ko fa benn suba. Maanaam ñu ni ñu ci lu mat 14 personnes sax ñoo nekkoon ci kër gi, information yi am nañ ko mu leer. Ñu yóbbu ko moom it Rebeuss. Waaye itam mu nekk mbir yoo xam ne ñun dañ koy ñaawlu. Lan moo ci nekk sa xalaat yow suñu yaay quoi?
Man fiis li ma naan borom bi subhaanahu wa taala rek ay buur. Keneen ku mës a taxaw nekk buur, keroog yomal xiyam yàlla dina la laaj noo yore woon sàmm nga ma la dénkoon. Muy ñun ci famille parents yi, muy ci suñu kilifa yi, état bi. Parce que tey ñooñu xam naa leen. Tey bu ñu defee loolu, man gis naa vidéo bi, man dama ko ñaawlu, parce que nit ki du loo mën def ko. Am na ñoo xam ne li nga mën mën nañ téeméeri junni yoon, waaye ñu ngi ne muug ak moom toog, kenn déggu leen. Le bëy di lekk di tëb, xara ngi ko lekk ne nem. Nit ku nekk da ngay sàmm sa dignité, sàmm sa honneur, parce que ñoom tey loolu ñu def jekkul, jaadu, rafet. Ñoom Alassane Mbaye ñooñu seen intérêt personnel, géwël yooyu seen intérêt personnel rek la ñuy dawal, dawaluñu lenn. Tey bu doon tey sa yaaya woote fii tey di xew ak di kii, boo wooyee Alassane Mbaye te xamul noo toogee du dikk. Fa ñu yaakaaree juróom ak dërëm ak fukk ak 20 fa la ñuy dem. Dañu égoïste, dañu fifi, dañu tiit, dañu doyluwul, dañu gëmul yàlla. Mënoon nañu takk ba mu sotti te du dugg ci vidéo yi. Man xarañ loo defuma ko référence, kooku moom du référence, parce que am na ñoo xam ne def leen di leen xool sax erreur la. Man bu ma xoolee gis vidéo bi, dama ko kii, dama ko stand by, bëgguma ko sax xool. Tey ñu téye leen, tey ñu fanaan bët set ñu bàyyi leen. Rafetul, jekkul ci suñu état dëkk, parce que am na baadoolo yu jàpp ba tey ñu ci kaso bi. Ci lu mel noonu lañ leen jàpp. Kon pourquoi ñoom ñu jàpp leen ñuy ay borom barke, ñu bàyyi leen téye baadoolo yi? Kon liñ naan rangoñu baadoolo yi mooy siñ cerey buur.
Looloo am.
Buñ lay jiiñ dëmm ngay soccoo yeelu liir, dañ la caa fekk. Ña leen ca jàppale nag ñoom ñoo xam, parce que ku nekk sa diggante ak sa borom ngay wax.
Dëgg la.
Yàlla gëmul nelawul. Dieu est juste. Ñoom tubaab a ko wax, Dieu est juste. Te effectivement Dieu est juste. Du fay jëfu kenn ak moroomam, lu waay liggéey moom lay fay.
Wallaay.
Ku nekk nag bu la fayee sax paar, yaa xam da ngay bëgg, yaa xam da ngay jooy. Waaw. Ak ba ca des
Ñu lay bàyyi rek après, waaye rek di la laaj sa kàddu gu mujj rek nga tëjee ko. Lan ngay conseiller ndaw réew mi ak nit ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel? Waaye bala ngaa sori, may ñaan actuellement ñi nga xam ñi ngi ci YouTube bi, nañ ko partagé. Ñi nga xam ne ñi ngi ci Facebook bi, nañu partagé émission bi. Ñi nga xam ne ñi ngi sama Instagram itam, maa ngi leen di ñaan partagé leen émission bi, parce que kii suñu yaay la te damay bëgg li muy wax ñëpp jëriñoo ko. Kon damay ñaan képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission bi actuellement, fi ñu bind partagé, demal foofu nga cliquer ko, nga def partagé. Bu ko defee mu mën a tas, ñëpp jot ci quoi. Yaay, ñu ngi lay déglu.
Benn côté dama la ci tënkal. Dafa am côté boo xam ne dafa am insécurité. Xaw ma ndax police bi yegg nañ fa, xaw ma armée bi yegg nañ fa. Ndax xam nga ñun fii ñu dëkk, militaire yaa ngi patrouiller, police yaa ngi patrouiller. Mais am na côté boo xam ne tey ndaw si ñu sàcc alalam, dajji këram, jël ay oram, dénkaane njàmbur, xaalis njàmbur, metti na. Bijouterie bi ñu dajji digg bëccëg, ay borom saret Kër Massar.
Kër Massar.
Am na foo xam ne am na insécurité. Benn côté damay alerter waa population yi ci ñi nga xam ne seen côté dafa am insécurité, dafa wéet. Nañu gis chef de quartier bi, chef de quartier bi gis maire bi, ñu fexe police di wàcc di dugg ci biir koñ yooyu, wala militaire yi di wàcc di dugg ci biir koñ yooyu. Bu ko defee ñu sécuriser la. Waaw, côté boobu dama ko def benn.
Waaw, baax na ci, waaw, parce que ci la bokk.
Waaw.
Ci la bokk. Donc ñu lay jaajëfal, waaye itam bu ñu sañoon nga ñaaxal ñu suñu ndaw réew, ñaaxal ñu Sénégal yi nga xam ne ñëpp ñu ngi ñuy bàyyi xel actuellement.
Man li may wax sama njaboot bi mooy sama njabootu biir, sama njabootu biti, ñi ma jur ak ñi ma jur. Damaa bëgg nit ku nekk boo yeewoo suba teel nga taxaw xool seetu, xam fi nga bokk, xam fi nga toog, xam fi nga jóge. Bul roy koo bokkul ak mbir, bul toppandoo koo bokkul ak jëmukaay. Ndax li wolof naan borom caq du xeex ak borom baatu neen. Boo nekkee koo xamante ne nag Yàlla mooy séddale, mooy maye, te mooy xool ku ko neex waxtu wu ko neexee mu may la. Bul fekk borom alal ja nga dem ànd ak moom. Bu duggee ci loxo dana ca génn te yow doo
te yow doo ci génn, dëgg la.
Yaa caa des. Kon yow àndal ak ña nga mën a àndal. Béy nañu ànd ak moroom mi béy, si ndax ànd ak moroom mi si ndaxam. Bu ko defee mucc dina am.
Dëgg la.
Te nit ñi nañu delluwaat ci suñu borom bi subhaanahu wa taala. Sama njaboot yi damaa bëgg ñuy sell fu ñu toll, di saxoo njàpp, di saxoo julli, di saxoo gëm Yàlla, di saxoo doyloo suñu borom, te xam ni Yàlla rek ay Yàlla, keneen ku dul Yàlla amu fi. Yàlla Yàlla. Mu ne nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nañu roy ci moom. Bu ñu mënta matale lépp, nañu def de nos mieux. Suñ ko defee dinañu dund ci jàmm. Soo amee sa sombi bii moom nga am, sombi ko naan. Boo amee sa fonde bii fonde ko. Boo amee sa ginaar ginaar ko. Mu doy la sëkk yam la. Waaye tey sombi laa naanee te borom ginaar gee di añee ginaaram wala mu koy reere, nga ni par force danaa añee ginaar ga. Ab sàcce tey mujj te bu yàggee nga dee ci kaso bi. Te doomu góor gu ne war naa daw gaay dem. Doomu góor gu ne war naa daw gaay dem. Ñun suñuy doom lañu, mais seeni nawle lañu. Nañu fexe yaay yi di gën di yóbbu añ prison yi. Te seen doom yi ànd ak borom barke yi. Ñu leen di tëj bàyyi leen. Nañu toog ci seen peggi ndey yi. Xëy liggéeyi wàcc toog ci sa peggi ndey.
Lu am solo.
Muy góor ci jigéen. Nañu fonk waajur yi. Te di dégg seeni ndigal, di bàyyi seeni tere.
Dëgg la.
Suñ ko defee teel a tëdd, teel a yeewu. Soo ko defee di nga mucc. Guddi am na borom, bëccëg am na.
Wallaay wallaay wallaay, li nga wax dëgg la.
Ah, loolu de laa leen di ñaax.
Li nga wax de moom wax dëgg Yàlla. En tout cas nit ñi dégg nañ ko te dinañ ko jëfe incha Allah, ndax yow da nga nekk nit koo xam ni ku bëgg a mucc rek na nga dégg say wax. Waaw, ku bëgg a mucc rek, képp kuy ndaw bëgg a mucc rek, bay boobu muy dégg say wax, ndax yow loo wax lu nekk rek am na foo ko teg. Kon ñu ngi lay ñaanal yow it gudd fan ak wér. Ah, Yàlla musal la ci feebar, yow suñu yaay ju baax nga.
Amiin, amiin yaa rabbi. Man it maa ngi leen di ñaanal sama njaboot bi. Yal na leen Yàlla musal ci bépp musiba ak balaa.
Amiin.
Yal na leen musal ci pexem noonu.
Amiin.
Musal leen ci ndog-ndogu àddina ak àllaaxira.
Amiin, amiin.
Saa suñu xëyee rek nañuy sukk suñu jëye di toroxlu ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala, di ko wan ni moom rek la, du kenn ku dul moom.
Amiin, amiin.
Bu ñuy sàkk duñu tàgg, bu ñuy jël duñu tàgg. Te nañuy ñaan Yàlla bés bu ñuy jël yal na ñu fekk ci lu ko neex.
Amiin, amiin, amiin.
Barke Seydina Muhammad.
Amiin, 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 amiin.
Yal na Yàlla yokk leen.
Allahumma amiin.
Yokk wér gi.
Amiin.
Yokk sutura gi, yokk mën gi.
Amiin.
Feebar bii nag yal na ko fi Yàlla jële te Yàlla bu mu fi ñëwati ak lépp lu mel ni moom.
Amiin, amiin.
Ci barke salaatu alay nabi.
Allahumma amiin.
Fi xamile la.
Amiin.
Ñu fanaan jàmm.
Yàlla nañu Yàlla may param jàmm. Kontaan nañ ci yow lool, ñu ngi jéggalu bu baax itam ci dérangement bi ñu la déranger heure bi.
Borom pâtisserie Teranga nee naa xiifuma maruma sama taw bu góor boobu nga xamante ne macha Allah ci teral ma rek lay def, yal na la Yàlla teral.
Jërëjëf, jërëjëf, ñoo ko bokk.
Bàyyi laat sa soxna soosu muy sama caat bi moomu aram soñaan.
Amiin, amiin.
Ay waajuram ak say waajur.
Allahumma amiin, amiin.
Barke salaatul fatiha.
Amiin yaay booy, kontaan nañu trop.
Jërëjëfati.
Amiin, amiin, jërëjëf, kontaan nañu bu baax a baax. Waa kay, jërëjëf.
Émission bi jëm ca kaw ca
Amiin, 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 allahumma amiin. Amiin yaay booy, jërëjëf, merci beaucoup. Jërëjëf, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, moom suñu yaay la joo xam ne daf ñuy bàyyi xel, daf ñuy jàppale, dafay participer ci émission bi, di génne ay kàddu yoo xam ni dafay am solo loolu. Am na sama benn ami boo xam ne mi ngi sama Instagram, mi ngi ma koy laaj barki démb, waaye dafa nekk suñu yaay joo xam ni amuñu fayam. Donc lu ñu def loolu ñaanal ko fu ñu mënta toll rek, ñu ngi koy ñaanal, Yàlla suñu borom guddal fanam, waaye itam bàyyi ko fii. Comme ni ma koy waxee nag sànq, femme bi nga xam ne duggoon na te dëkkoon te dëkk Petit Mbao, ñi ngi koy ñaanal Sénégalais yi, na ko ñëpp jàppale. Ñi nga xam ne dugguñu woon ci émission bi wala fekke wuñu woon moment boobu, benn femme la boo xam ni dafay dund ay jafe-jafe yu metti. Donc muy seetaan émission bi, woote direct, wax jafe-jafe yi nga xam ni mi ngi koy dund. Ndeem Sénégal yëpp a ngi koy dund, waaye moom dafa nekk koo xam ne borom këram dafa génn àdduna yàgg na, mu yor ay xale, waaye nekk ay situation yu méttee métti métti yoo xam ne nee na mi ngi koy dund fi mu nekk nii. Donc joxe na fi nag numéro am, muy 77 810 90 75, 77 810 90 75. Képp koo xam ne mën nga ko jàppale, bul xeeb, bul yéem, mooy numéro Orange Money, mooy numéro téléphone am, mën nga ko contacter direct. Comme da doon seetaan suñu émission ba jàpp ni moom bu wootee fii wax soxlaam ni dinañ ko ko fajal, moo tax ñu bëgg ko koo jàllaleel na ci ñëpp jot. Woote na fi sànq, ñëpp dégg nañ ko, waaye ñi nga xam ne jotuñu ko woon dégg, maa ngi ñaan képp ku ko mën a jàppale rek, nga jàppale ko, parce que ci Sénégal la ñu ne. Te it comme ni ma koy faral di waxee, métti na, waaye nag nañu bàyyi xel ñi nga xamante ne nii gën a métti ci ñoom, parce que affaire dafa am ci ñoo xam ni ci ñoom la gën a métti. Waaye itam di nuyu Mami Soñaan, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, maa ngi koy gis léegi, di nuyu Ibu ak xale yeeg yëpp. Moom it jàmbar la joo xam ne day jàpp ci émission bi, mi ngi dompet boobu ba léegi, mi ngi dompet, mi ngi publier, mi ngi publicité, mi ngi monter ay STM yëpp pour jàpp. Allo, allo, allo. Allo, allo. Waaw mami, ñu ngi lay dégg bu baax a baax, mën ngaa woote, ñu ngi lay dégg bu baax a baax a baax a baax. Xam naa yàgg sama doomu ndey boobu yéen a nekk di wax, yéen a ngi waxtaan seen waxtaan bu neex, waaye mën nga dugg ci waat. Moom daf ñuy bàyyi xel fu ñu toll, ñu ngi koy nuyu. El Hadj, maa ngi lay nuyu bu baax a baax yow it, El Hadj Diourbel, di nuyu waa Diourbel yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ñoom it suñuy soppe lañu yoo xam ni dañuy bàyyi xel émission bi, di dugg, di participer, di waxtaan. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi may bàyyi. Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Allo, waaw.
Mami Soñaan, na nga def?
Ça va, maa ngi nii.
Na nga def ak coono?
Sant Yàlla bu baax.
Naka yitte yi?
Ça va.
Ba yaa ngi am jàmm bu baax rek.
Maa ngi sant bu wér.
Yaa ngi en direct ci live actuellement. Sànq dañu amoon problème mu réseau ak problème mu technique tuuti ndax.
Man kay damaa woote ba man téléphone bi nag may nelaw nag te yëguma ko. Téléphone bi wadd na sa sama loxo. Waaw.
Xam nga Xam nga li waral loolu?
Damaa woote ba sonn.
Mooy dafa am ñoo xam ne dañ may seetaan ci YouTube bi.
Dëgg la.
Ñoom parfois dañ may bëgg a def appel vidéo direct ci sama téléphone bi may liggéeyee nii. Léegi nag ñooñu dañuy xaw a indi gàllankoor ci liggéey bi quoi.
Man tamit woote naa ci sa téléphone bi.
Waaw, yow sax def nga ko, waaye yow xam nga loo def yow neex nañu.
Gis nga bëggoon a dugg rek, billaay man woote fee war kay du ma di waa kon de du bii xaaral ma.
Billaay, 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 xam nañ loolu.
Xalaat naa ni sa téléphone bi mooy direct bi de, mais damay xalaat ni tamit est-ce que bopp aram parce que moom dañ naan ma téléphone bi.
Yow loo def neex nañu, loo def rek neex nañu.
Waaw, gis nga de.
Na nga def ak coono?
Yàq dara.
Baa yaa ngi Naka waa kër Baa ñu ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla. Ñu ngi sant bu baax. Sant Yàlla.
Ana Ibou, baa mi ngi si jàmm bu baax a baax?
Ibou maa ngi moom ñoo doon seetaanandoo bi ñu koy publicité di gërëm yëpp mu ngi koy dégg.
Ndeysaan.
Waaye ñu woote ba sonn mun maa fexe ba dugg.
Waaw, xam nga nag maanaam jafe-jafe yi ñu am ci problème réseau bi Loolu moo koy indi.
Loolu la kay.
Xam nga fi mu nekk nii bu émission bi commencé, xam nga nit ñi dañuy wooteendoo.
Waaw, loolu.
Waaw, léegi nag wooteendoo boobu nag, xam nga ak réseau bi ni mu amee problème mooy tax léegi pour nga dugg problème lay nekk.
Problème lay nekk.
Waaw, mais ñu ngi koy jégalu bu baax a baax.
Après nag su laa woote ba sonn ñu bëgg a wax nag sëpp nag.
Mi ngi
fa lañ toog di seetaan nag ba affaire bi jékki-jékki moom bi nekk problème technique bi nag. Ma ci bàyyi commencé na la.
Ñu ngi jégalu bu baax a baax.
Amul benn problème.
Na nga def ak coono nag?
Maa ngi nii sant.
Waaw, comme d'habitude rek, yow it da ngay am solo si suñuy waxtaan. Waaye balaa boobu ma lay nuyu bu baax a baax, di nuyu Ibou boobu sama téyeer bi, gis nga ni ma defal, moo ma defal nii. Ah, moo ma yàgg a yàq nii quoi, yàgg Yàgg maa yàq quoi.
macha Allah. Mu rafet macha Allah.
Waaw, mi ngi noonu.
Ku sol ñaw bi nag la ñaw bi jàpp.
Waaw, déedéet, waaye ki ñaw ñaw bi tamit kenn gën koo garaaw. Ibou kay daa garaaw rek. Ibou non, man Ibou dama koo faa. Billaay Ibou dama koo faa quoi, Ibou rek non. Ibou bokk ci quoi, Ibou rek.
Ku sol ñaw bi la ñaw bi jàpp.
Ah, en tout cas moom it de wax dëgg Yàlla, yàlla na Yàlla gën a wéral loxo bi ah.
Amiin, amiin.
Waaw, di ñaan Yàlla feer bi gaaw génn ba gars yi dugg ci korite gi.
Billaay ndeysaan.
Ñoom ñëpp dem ci moom mu yàqaate leen, moom it waa jàmbaar la, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Amiin, te fekkee ko ñun ñëpp.
Waaw, toujours nag ñu ngi ci feebar bi rek, xam nga ñun bi ñu tàmbalee ba tey, li ñuy tax a jóg mooy bokk ci ñuy xeex feebar bi. Mais dafa mel ni mi ngi ëpp doole fi mu nekk nii. Ndax fii may waxee ak yow am nañu 15 nit yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan tey.
Waaw.
Waaw, ci loo xam ne dañu woon maanaam du sori. Ah, loolu day doy waar. Lan moo war a nekk suñu taxawaay ñun ci foofu laa bëgg nga jëkk fa ñëw, après ñu soog a dugg ci yeneen waxtaan yi. Jëlee sa temps nag, ndax yow yaay borom émission bi, dégg nga?
Waaw. Taxawaay yi daal nañ gën a yokk ak taxawaay yi rek. Gën a defaraat toogaay yi, gën a xoolaat bu baax fi ñuy dugg ak fi ñuy dem, te fonk masque yi, comme masque yi la ñu wax moo ñu dimbali, te fonk masque yi, gën a xoolaat bu baax daal, ndax instant bii daal kenn xamatul daal boo bëggee dégg dëgg.
Waaw, parce que xam nga dañu woon na nit ñi toog seen kër yi. Mais nit ñi toog nañ seen kër yi, teewul feebar bi mi ngi gën a continuer. Est-ce que kon solution bi toog seen kër yi la, wala lan mooy solution bi actuellement? Parce que feebar baa ngi gën a yokk actuellement di rey nit ñi, te nit ñi kenn gënatul fi mu nekk, kenn gënatul. Démb bi ma demee Dakar, ah, dem naa Petersen, dem naa biir Sandaga ba noonu, dem naa même côté Lamine Gueye bi, ah, mais gisuma benn place bu ubbi.
Waaw.
Kon nit ñi ñu ngi seen biir kër yi.
Ñu seen biir kër yi moom.
Kon nag fi mu nekk nii état bi waaw.
Place yi bëri tëj nañ leen fi mu nekk. Da ngay xool Kër Massar. Keroog ñu ngi doon ñàkk seen place yi, ñoom moom may ñu leen jaay tey ci ji suba, ñoom duñu leen a tëj définitivement bitig yeeg yëpp. Xam nga loolu tamit neexul. Dakar tamit nga dem fa, Dakar ñaata doomu aadama ñoo fa daan xëy di dem di lijjanti ji luñ dundalee seen njaboot? Ñaata doomu aadama Dakar, lu toll ni Dakar nga jàpp tëj tey tijji suba. Kon tëj bii ñu ñu tëj nii amatul benn njariñ mooy seet.
Dëgg la.
Ndax sa émission bee passé wax naa ko, nee naa ñu bàyyi nit ñi ñu dem dikk, ñu xool moo tane ñi ñu def, ndax lii nii bu doon solution la kon du gën a yokk. Da ngay xool bañ tëjee ba tey affaire yi ci la gën a monté, ndax ba ñu tijjee bàyyi nit ñi di dem di ñëw sax, bàyyi jàkk yeeg jumaa yi, kilifa yi dem di ñaan sax, boobu la xawoon tamit tuuti.
Dëgg la.
Mais fi mu ne bañ tëjee lépp lépp lépp, affaire yi daal gën a garaaw, gën a compliqué. Chaque jour nga dégg cas yi yokku, chaque jour nga dégg dee tamit, chaque jour nga dégg cas yi yokku, chaque jour nga dégg dee. Soo tamit da ngay seet balaa feebar bi di fi ñëw, ñaata nit ñoo daan dee ci àddina bi? Boobu noonu kan moo ci mën dara? Boobu noonu Isa amoon na garab, Isa am na ko ci mën dara? Est-ce que Macky Sall moom jéemoon na ci boobu noonu dara? Ñaata nit ñoo daan dee? Mu doon loo xamante ne mbirum Yàlla la. Kon tey suñ jàppee nit ñi tëj boobaak léegi 2 mois, continuer nag di tëj ba tey, continuer aussi di tëj magasin yi ba tey. Bitig yi sax dañoo dem ba naan leen samedi ak dimanche suñu jaay bitig, ay bitig. Ay bitig moom buñ leen tëjee moom fu ngeen ñu jëm? Comme boo jàppee marché tëj rek, Tëj marché tijji suba sax tanewul nga jàpp bitig ne duñu tijji samedi ak dimanche. Nit ñi lu ñuy soxla yu sew sewaan yëpp dangaa mën dem jëndi lépp ñëw toog. Nit kay day dem jënd lii léegi ci Sénégal la ñu ne. Li fi nekk ñëpp xam nañ ko, ñi fi juddoo xam nañ ko, ñi fi juddoowul sax xam nañ ko li fi ne. Kon nag tëj bii ñëpp benn waxtu lañ wax, daa waroon tijji nit ñi dem beeg dikk bi, comme li ma waxoon rek, nit ñi sol masque par force, parce que masque yi ñu digle woon ñëpp a koy sol léegi te dañ koo nangu. Te commencement da ngay gis kii naan nanguwuma ko, kii naan du ma ko defar, kii naan daf may fatt, mais xoolal léegi ñëpp a ko def. Xale góor yi gën a dëgër bopp dañuy takk masque, xale jigéen yi gën a dëgër bopp dañuy takk masque, ñëpp koy takk masque. Boo demee Dakar fi nga xam ne masque yi moom dëggal nañ ko, ñemewoo dox tuuti te takkoo masque, ñemewoo génn dugg fii sax takkoo masque. Kon nangu nañ masque yooyu. Kon nag su doon maay moom day tijji, bàyyi dem beeg dikk, te tijji jumaa yi, te bàyyi kilifa policier yi, te bàyyi kilifa yi ñuy toroxal, ndax police moom kuñ fa xasa yóbbu toroxal nañ la. Nañ bàyyi kilifa yi ñuy toroxal. Julli dong nan lañ ciy toroxalee nit? Xanaa kon affaire yi moom daa am lu ci laxasu julli.
Doy na waar.
Julli ñu ñëw yenu la.
Doy na waar.
Ñaseen bi ñu yóbbu démb ñëw yenu la yóbbu wàllu imam ba. Kon ñun duñ ñu wax boog fuñ jëmale Sénégal lan la, lan moo xew? Nit ñi kat xamatuñ lu xew. Fekk imam buy julli te néegu Yàlla nga yenn yóbbu.
Doy na waar.
Ah, léegi nag fu ñu jëmale lañ bëgg a xam. Julli sax léegi boo ko defee dañ lay dem yóbbu la police. Police moom ku la fa xase yóbbu toroxal na la ba nga toog. Yow même soo deful dara sax, rakk boo bokkal ndey ak baay sax bu la yenoo yóbbu la police, muy mag boo bokkal ndey ak baay bu la yenoo yóbbu la police sax sa noonu la. Waxuma laal nag di julli di ñaan ci Yàlla nga ñëw yenn yóbbu police. Léegi nag affaire yi kon léegi moom lan lay niroo? Léegi lan lay niroo, fan la ñu jëme?
En tout cas lu doy waar la, lu ñu war a bàyyi xel.
Comprendre fi mu ne nii feebar kese la. Fi mu ne nit ñi dañoo fàtte feebar bi sax di wax yeneen wax ay mbirum jàkk, mbirum julli. Lu toll weeru koor, weeru koor.
Doy na waar.
Ba nit ñi juddoo ba tey, muy yow ak muy keneen ak keneen, ñoo ngi dégg, ñoo ngi doog a gis ni lu toll ni weeru koor nit ñi julli jiwuñu. Boole ko ba ma juddoo ba tey, boole ko naan korite dina am ak korite du am, kenn du julli ñeeg duñ julli. Léegi loolu moom yëfi nit la wala yëfi lan la?
Doy na waar.
Doy na waar. Kenn moo tax ma ne réew mi daal kenn comprendre ko. Léegi nag li ci des mooy daal jaamu Yàlla yi jël seen bopp rek dénk Yàlla te bañ a dénk kenn. Ndax ñi jar a dénk téye wuñu, géré wuñu, toppatoo wuñu. Léegi nag li fi des mooy dénk Yàlla rek. Kenn ku ci nekk Yàlla nekk sa wiir, nekk sa lépp. Foo toll di ko ñaan rek, ndax Yàlla moom mu ngi fépp. Ñu ñaan Yàlla rek, Yàlla baax na.
Dëgg la, amiin amiin. Ah, xale yu jigéen yi nga xam ne itam mami jël nañu benn phénomène muy di jël kaamilu alxuraan di ko photo woo, lan nga leen wax?
Ah, xale yu jigéen ñi daal, li ma mën a wax ci ñoom daal mooy fi mu toll nii mooy liñ naan dañoo li liñ naan artistes yi dañoo woy a woy woy ba xamatuñ lu ñuy woy, ba corona ñëwee sax ñoom ñoo fi nekk di ko woy ba xajal ko fi ba mu am fi place nii, ba fi mu toll nii liir bu juddu démb sax xam na corona. Xale jigéen ñi looloo leen dal, dañoo defa defa def ba fi mu ne xamatuñ lu ñuy def. Kon xam nga ne loolu moo lay wan ne fi mu toll nii moom jamono ji moom dafa mel ni lu yegg ci cappaandaw ja Yàlla baax. Kenn xamul fu mu yegg. Ndax damaa xamante ne xale jigéen ñi bu ñu demee bay jël yére góor yi nit ñi daan jël, yi góor ñi daan jël di sol di dem jumaa di julli ji di jaamu Yàlla di ñëw, ñoom ñu jël ko di ko sol, boole koog jël kol bi, boole koog jël seeni greffage, seen cheveux yi wàccee, waxuma sax musóor seen bopp, jël sa cheveux wàccee, maquillage sa kanam ba pare jël kol bi muuro. Waxuma dara nag, may wax nag nga dem jëli kaamil nag. Moo lay wan ni nag man waxuma suma sax corona, mooy réew mi daa xamatul fu mu jëm.
Doy na waar.
Fi mu jëm doyul waar.
Doy na waar.
Li ñuy fowee noonu fowukaay la, boole koog na yor seeni téléphone bi ci na ba mel ni ñuy ñaawal nit ñi.
Ay, doy na waar de.
Dañuy mel ni ñuy ñaawal nit ñi, loolu jaaxal leen. Ma ne ko mel ni luy ñaawal nit ñi. Barki démb lay seetaan di ko wax, ma ne waaye ñii kaamil yi ñuy fowee ñoom léegi jàllaaba yi doyu leen, kol yi doyu leen, fi mu ne kaamil yi moom moo leen dese. Weeru kooru ren jii tey Yal nañ ci Yàlla musal.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla buñ ko amat.
Amiin, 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 amiin.
Lu ne nga ciy gis télé yi sax ay waaraateeg yooyu lañ doon def, télé yi sax suñu dañuy tëjee musique.
Dëgg la.
Émission yi suba gi nii sooy déglu rajo bu njëkk ba da nga doon gis ñu ne weeru koor lañ ne, xale bu juddu tey sax day xam ni weeru koor lay nekk parce que climat bi lépp ay changé.
Dëgg la.
Lépp mooy changé, ñu xam ne nit ñi ci weeru koor lay ne. Yow soo doon def lu bon sax da ngay gis da ngay jéem a teggi sa tànk. Su koor gi jeexee su la neexee nga dellu, su la neexee yow nga bàyyi reculer. Da ngay gis léegi rajo yi sax ay musique la ñuy teg. Yëguñu sax ñu ngi ci koor gi.
Dëgg la.
Surtout kooru ren gii moom. Corona bee ñu jàpp, da ngay woor suba ba ngoon doo yëg ni woor
Doy na waar, mu ngi koy doy na waar.
Doo yëg ni sax woor na. Yal nañu Yàlla dolli sutura.
Amiin, amiin.
Te weeru koor gii bañ fee amaat.
Amiin, amiin, amiin.
Bii weeru koor moom kenn bëggu ko moom.
Amiin, amiin, amiin.
Kenn bëggu ko ndax suñu tombe.
Amiin, amiin, mami.
Ak li xew ak yëpp.
Amiin waay.
Yal nañu Yàlla dolli sutura.
Allahumma amiin, allahumma amiin.
Ñëpp bokk ko.
Amiin, kontaan nañu ci yow trop trop.
Yàlla dàqal ñu feebar bi ñu toog ba mu doon ay nettali.
Amiin, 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 amiin.
Mu ne naan amoon na.
Amiin, amiin waay.
Yàlla baax na, Yàlla dina ko def.
Kontaan nañu, kontaan nañu bu baax a baax ci yow.
Noonu la.
Waaw, kontaan nañu bu baax a baax. Moom suñu xarit la, daf ñuy bàyyi xel fu ñu mënta doon. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Ana Ibou Ba, mi ngi ci jàmm?
Mu ngi ci jàmm bu baax.
Nuyu ma ko, nuyu ma ko bu baax a baax.
Léegi man nag ñoo doon seetaanandoo ba ci yàgg ci lu tëdd.
Dëgg la.
Dina ko dégg bu baax.
Nuyu ma ko bu baax a baax.
Dina ko dégg bu baax.
Waa kay, jërëjëf mami, kon ba suba ak jàmm incha Allah.
Waa kay.
Ablaye Sow, Ablaye Sow, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, moom daf ñuy bàyyi xel. Ablaye Sow, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Moom daf ñuy bàyyi xel, di borom kër ci Kaga, suñu xarit moom it, suñu doomu ndey moom it, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko gërëm. Waaye itam Collé dafa mel ni mooy insister. Collé, mën nga dugg. Allo, salaamaaleykum.
Ah, Mansour, ah, boobu ba tey ñu ngi woote jot.
Maa ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Maa ngi jégalu bu baax.
Dëgg la, dëgg la.
Ah, ñu ngi jégalu bu baax a baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax a baax, Collé.
Ah, yàlla na jàmm yàgg.
Naka
Maa ngi lay envoyé ci messenger bi sax message naan la ñu ngi woote rek jot.
Waa, gis nañ ko léegi léegi nii.
Dëgg la, dëgg la.
Gis nañ ko léegi léegi nii, ñu ngi jégalu bu baax a baax. Xam nga affaire yi moom, gars yi dañuy bëgg a duggandoo.
Day bari, waaw.
Waaw, loolu moo tax fi mu nekk Mi ngi noonu.
dañuy am jot. Dañuy am jot.
Voilà.
Des fois dañuy guddee tëdd.
Ah, kañ nag mi ngi noonu.
Waaw, loolu la. Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi si jàmm bu baax a baax, Collé. Na nga def ak coono?
Moom tey thème bi nag tey nu mu.
Waaw, maanaam bokk na ci lu ñuy waxtaan ak yéen jigéen ñi sax, yéen laay wax.
Waaw.
Muy jigéen ñi nga xam ne ñu ngi sol yëre jàllaaba yooyu, yor kaamil alxuraan di ko photo woo.
Waaw.
Mel ni kuy fowee sa diine. Loolu bëgg naa nga waxtaan ci. Waaye itam tawat bi nga xam ne bi mu duggee ci Sénégal ak léegi, mi ngi continuer di gagner place am.
Waaw.
Ndax fi may waxee ak yow nii, lu mat 15 nit ñàkk nañ seen bakkan. Am na ci sept personnes yoo xam ne ñu ngi ci cas grave.
Waaw.
Donc bokkut ak ñi nga xam ne tey ñu ngi ci loolu hôpital yi tëdd, ñu war leen faj.
Dëgg la.
Waaw, loolu yëpp mu toll ci 83 personnes yoo xam ne tey rek, tey rek 83 personnes yoo lañ am yoo xam ne feebar bi dal na leen. Te loolu dafay bari quoi. Après nan la ñu war a mën a doxalee? Est-ce que dañoo war a continuer ci même système wala dañoo war a changer système? Est-ce que dañoo war a bàyyi nit ñi ñu dem doxi seen soxla wala dañoo war a continuer couvre-feu bi? Ku ci nekk sa xalaat rek, ku ci nekk sa xalaat rek quoi. Lii sa xalaat rek lañ soxla quoi.
Ah, waa jigéen ñi yor kaamil alxuraan tamit, loolu tamit du ay caaxaan de. Xam nga ñaara ko yor sa kaamil alxuraan naan dañ ciy photo woog yooyu, du ay kaamil, du ay caaxaan nag, loolu du yoon. Loolu moom du benn yoon, dëgg Yàlla, loolu rafetlu ma ko moom, dëgg Yàlla. Te kaamil xam nga moom du ku nekk moo ko war a yor moom naan da ciy foofu photo woog yi kenn xamul. Waaw, ndax kaamil moom waa nga ko yor, il faut nga sell ak yooyu, loolu moom mooy tax nga yor ko. Waaw, loolu moom du benn yoon moom, dëgg Yàlla, benn yoon. Loolu moom rafetlu ma ko moom. Bu dee jigéen ñaa ngi koy def tam, nañ ko bàyyi. Nañ ko bàyyi de, ba kaamil Yàlla bi moom kenn waxtu ko foowee. Ah, te il faut nga baa nga koy yor, il faut nga sell, nga war koo mën a teg naan danga ciy jàng sax, waaye di ko yor di photo, loolu moom rafetlu ma ko moom, dëgg Yàlla. Loolu moom rafetlu ma ko, ñaaw na trop sax, ñaaw na trop. Te dafa am ñu koy def tamit, nañ ko bàyyi. Ndax loolu rafetlu baaxul de. Te kaamil du ay foo, du ay caaxaan, dëgg Yàlla. Waaw, du ay foo, du ay caaxaan, kon nañ ko bàyyi bu baax, loolu moom moo gën. Waaw. Feebar bi nag moom, ah, gis nga ko de, mun soo muy gën a yokku rek. Muy gën a yokku. Ak kaa ñi si am ñu si dee moom, yàlla na leen Yàlla yërëm, xare leen àjjana fi daw si, ñu nekk gën a leen fi mu jógee. Loolu la, waaye dëgg Yàlla de, nit ñi sonn nañu instant bi. Kenn xamul fu mu toll nii foo jëm. Ak kaa itam ba mu gën a yokku, nit ñi daal tiit nañ. Ah, waaye lépp daal dafa toll suñu borom rek. Xëy na dina ko teggi léegi bu soobee Yàlla ba mu jeex, ba mu dem ba topp ci ko.
Ba ñuy toog di ko fàttalikuwaat. Xëy na mun na dem rek léegi Yàlla wàcc fi xéewal bi saawaan bu baawaan tasaaroo ci ñëpp. Te ku nekk mun see jot. Waaw, xëy na lii mun lu ko Yàlla defee nii, xëy na looloo gën ci ñun. Yàlla moom kun fay moom lu gën rek lay def. Lu gënul tam du ko def. Loolu mun na ànd ak koor bi léegi mu dem ba ku nekk delluwaat ci sa sago. Waaw, loolu la, Yàlla baax na daal, dëgg Yàlla, Yàlla moom kun fayakun moom bëri na yërmande.
Ndeysaan.
Mu ngi gën a yokk moom instant bi, ñëpp a jaaxle, ñëpp a waaru. Loolu la, ñëpp a jaaxle, ñëpp a waar, ndax chaque jour kaay bi yokku. Doy na waar. Ah, nañ teg la suñu borom rek, nañuy julli di ñaan rek ci koor bi rek, weeru koor bi. Comme weeru koor moom soxla, nañuy góorgóorlu di ñaan ci Yàlla. Fonk julli juróom rek. Waaw, ñu góorgóorlu bu baax a baax a baax di ñaan ci Yàlla, Yàlla bëri na sutura. Waaw, bëri na sutura trop moom, dëgg Yàlla, ñëpp a waaru, ñëpp, ñëpp, ñëpp a waaru. Waaye nag Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla dolli sutura rek. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura.
Lan Lan nga jàpp ni moom moo war a nekk taxawaayu citoyen bu ne, ak lan nga jàpp ne moo war a nekk taxawaayu état fi mu nekk nii?
nga baax a baax mu teggil ñu ko.
Ndax dañu war a bàyyi nit ñi ñu dem doxi seen soxla, wala dañu war a continuer ci tëju ci biir kër yi ba tey?
Ah, waaye nag Mansour, bu ñu bàyyee nit ñi ñu tëj seen soxla, baa du gën a garaaw. Loolu lay wax ji de. Est-ce que du gën a garaaw? Loolu mooy problème bi. Xoolal feebar bi, cas bi mu ngi nii, teewul 8 heures ñu tëju. Te teewul mu ngi gën a yokk. Looloo jaaxal nit ñi instant bii. Li muy gën a yokk nii moo jaaxal ñëpp, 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 doy na waar. Waaw, na Macky Sall tamit mënul bàyyi nit ñi tamit muy gën di kon bu ñu bàyyee tamit day gën a bon rek, Mansour. Yàlla na Yàlla baal daal, def yu bon yëpp guddi la woon. Te léegi gis nga yow gën ngaa dégg def yu bon, jëf yu bon yëpp gën nga ko dégg. Dëgg Yàlla, xam nga guddi lu bëri guddi la dañ ko doon def. Waaye léegi dañuy wax sax lu bari bari wàññeeku na. Lu bari wàññeeku na. Waaw, lu bari wàññeeku. Xëy na Yàlla dinañ defal sutura ci weeru koor bii mu ànd ak feebar bi mu dem ba ku nekk delluwaat sa sago. En tout cas daal tere yi daal nañ, tere yi ñu bàyyi, li ñu digle nañ ko def. Nañ ko bàyyi.
Waaw, mais Collé.
Waaw, waaw.
Xam nga tey bu ñu xoolee sénégalais yi.
Waaw.
Ñoom respecté nañu fi mu nekk nii feebar bi.
Waaw.
Parce que tey boo xoolee, ñu ci bari génnatuñ, ñi ngi toog seen biir kër yi.
Dëgg la.
Ñi nga xam ne ay commerçant lañ, ubbeetuñ seen i place.
Dëgg la.
Ñi nga xam ne ñi ngi doon yëngu di am ci lu ñu jàpp pour dundal seen njaboot.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp fi mu nekk ñi ngi toog seen biir kër yi.
Dëgg la, dëgg la.
Kon fi mu nekk nii dama naan askanu Sénégal.
Waaw.
Ñoom li ñu war a def ci feebar bi ñu ngi koy def.
Dëgg la.
Donc bu fekkente ne dañoo continuer di leen bàyyi ñu toog ci biir kër yi, est-ce que bu yàggee nag du, parce que commencé naa métti ci nit ñi ah.
Waaw, dëgg la, commencé na metti moom. Commencé na metti de moom kay, loolu laa lay wax, ma ne lu Yàlla xam rek doy na. Instant bi am na ñoo xam ne commencé nañu sonn, ñun ñëpp sax la ñuy wax, ñëpp a sonn. Waaw, ñëpp a sonn, waaye nag ah, comme dogalu suñu borom la, te comme nee nañ balaa bu Yàlla wàccee la moom. Te kun fay ko moom kenn mënu xëccoo moom, loolu la rek. Dañuy ñaan Yàlla rek mu teggil ñu ko léegi léegi, ba ku nekk delluwaat sa sago, mu ànd ak weeru koor bi rek dem. Waaw, moo la ñu ngi koy ñaan Yàlla bu baax a baax. Sabab lu suñu borom bu baax pour Yàlla teggil ñu ko tam, ku nekk delluwaat sa sago. Ndax tamit bu ñu bàyyee tamit couvre-feu bi 8 heures bi tam, moom sama feebar bi day gën a garaaw. Ah, day gën a garaaw tamit, dañu war di dëgg nag. Mooy li ma la wax rek. Li fi nekk lépp lépp daal kenn mënu koo wax.
Doy na waar.
Yàlla daal gis na lépp, kun fayakun daal gis na lépp.
Doy na waar.
Te lépp teg na ci bëtam.
Doy na waar.
Moom yàkkamtiwul kenn, yàkkamtiwul tam dara. Waaw, yàkkamtiwul kenn, yàkkamtiwul dara. Wiiri wiiri rek daari naare. Moo tax ku ne def na nga ci def lu baax. Te jubal tamit, teg ko ci yoon. Lépp luñ la ci jox, teg ko ci yoon. Lépp loo ci war a doxal, teg ko ci yoon, te xam ne kun fayakun rek mooy kun fayakun. Léegi léegi gaaw na ne xaar Yàlla xaartu kenn ba nga dee. Ci kaw suuf la lay toroxalee, ci àdduna ak ci àllaaxira. Looloo gën a metti. Nga bëgg Yàlla rey la te Yàlla du la rey. Nga bëgg Yàlla jël sa bakkan bi te Yàlla du la yóbbu. Ngay sukuraat sukuraat bu méttee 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 méttee. Nañ delloowaat suñu xel si Yàlla te xam ne Yàlla moo fi ne la. Armeel yi boo fa demee tey, gis fa ñu fa tëdd, ñooñu moom ñooñu gën a jege Yàlla fuuf, te ñu ngi foofu tëdd. Kon nag ñun nga xam ne duñu ay dara, nit boo ne ko doo dara muy rey sa bopp, waaye nit du dara. Yow boo deewee 7 mètre perkaal moo lay topp, du kër gu rafet gu, du oto gu rafet ba, ah, du alal ba, du dara, du jasneer bu baax, du dara, du or baax, du dara. 7 mètre perkaal takk la ba nga dugal la ci biir suuf si, 3 fan sax yi di la njëriñoo. Kon te nit du dara. Nañ delloowaat suñu xel si Yàlla te xam ne nag foqale gi dañ ko baax. Aduna bi dafa jeex de, ay waay, aduna bi dafa jeex, nañ delloo suñu xol ci Yàlla. Yàlla yàqamtiwul kenn te gis na lépp nag. Gis na lépp, teg na lépp ci bëtam. Waaw, nañ teg dund bii ñuy joxe, nañ ko joxe. Kuñ ko teg ci loxoom, nañ ko partagé àdduna bi.
Nañ ko jox néew di doole yi. Ñu ñaan ñu am weeru koor bi, ñu am ci tey ñaan boo xam ne kenn du xam lu mu lay njëriñ sax ëllëg. Li muy njëriñ yow, du mu lay njëriñ ak li muy njëriñ sa njaboot. Ndax loo ci def rek Yàlla fay la ko. Dafa nekk weer boo xam ne weer bu baax la, macha Allah. Dañ delloowaat nag suñu xol, suñu xel yi ci Yàlla, te xam ne Yàlla dong moo fi ne, te kun fay kun doo ngay kun fay kun. Am na bi dafa jeex de.
Dëgg la.
Man de loolu laa am li may wax. Dañ delloo suñu xel daal ci Yàlla. Waaw, lépp lu ñu jox daal teg ko ci yoon. Man de loolu laay wax.
Dëgg la.
Tegal lépp ci yoon te xam ne adduna bi dafa jeex, léegi dafa gaaw. Du tàggoo. Bu doon da lay tàggu sax nga ne waaw. Xamoo fu muy ñëwee, xamoo ci nelaw la lay fekk. Xamoo ngay lekk, xamoo ngay dox, nga jékki-jékki ne këndëng dee. Xamoo lu fu mu lay fekk. Kon doo delluwaat sa xel ci Yàlla. Te jéem a nag, jéem a nag ñaan. Ñaan ci Yàlla lii jóge, lii jóge fi. Feebar bii jóge fi. Tey bu ñëpp mànkoo woon tey jii, feebar bi dina fi jóge man si woon, bu ñëpp mànkoo woon tey jii. Sénégalais, lépp nag ñu teg ko ci yoon. Lépp nañ ko teg ci yoon. Mànkoo booloo mooy doole. Ñu boole xeex feebar bi mu dëñ fi, mu dem. Ku nekk delluwaat sa sago. Waaye am na yoo xam ne nag man sax bu fi amee, est-ce que Yàlla dina, est-ce que Yàlla feebar bi dina fi jóge? Dañuy wante dëgg tam, Yàlla gis na lépp di.
Dëgg la.
Imaginer muy gën di yokk di dem. Te daanu si gën a wàññeeku, muy gën di yokk.
Dana waar.
Weeru tedd bi, weeru tedd bi.
Dana waar.
Waaw, nañ gën a nag delloo suñu xel ci Yàlla.
Dana waar trop sax.
Waaw, nañ gën a delloo suñu xel ci Yàlla.
Dana waar.
Man de loolu de laa leen di wax. Man de loolu laa amoon ci lu may wax. Waaw, te lépp ñu teg ko ci yoon, te alalu aduna day jeex.
Dëgg la.
Alalu aduna day jeex. Day jeex.
En tout cas, kontaan nañu ci yow bu baax a baax.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, gis nañu li ngay def démb ba léegi ak barki démb di jàpp ci liggéey bi.
Dëgg la.
Donc ñu ngi la ciy ñaanal bu baax a baax, di ñaan Yàlla lépp lu ci am rek nañ ko bokk.
Amiin, amiin.
Nga nekk suñu soppe, nekk suñu waay, nekk suñu soxna. Waaw, itam di ñu jàppale ci liggéey bu ñu mënta nekk rek, kon yow it ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Ah, dëgg la, yow tamit kenn du yow rek, yow tamit macha Allah, kenn du yow.
Kontaan nañu.
Yow tamit borom baax nga. Loo nekk rek ñu ngi ci biir, incha Allah.
Wane nga ko barki démb ba léegi maa ngi gis dompet yi ngay dompet.
Waa, gis nga, mu ngi noonu nag, yaa ma
gis naa ngay caw say xiir rek quoi, jàpp sa ñaambur.
Waa, gis nga, man dama naan yéen a patt pataara.
Waaw, non, xam naa lépp, xam naa lépp, mais kontaan naa trop ci yow.
Waaw, gis nga, yow da ngaa baax ba tax loo nekk rek ñu ngi sa ginnaaw.
Dëgg la, dëgg la.
Yow macha Allah.
Billaay wane nga ko.
Nee nañ bëggoo Aram bi, da ngaa bëgg Aram, bëgg ay mbokk Aram, loolu moo
Bul yàq émission bi waay, bul yàq émission bi waay.
Déedéet, ah waaw, dëgg neexul nag, dëgg gis nga nit.
Boo ko tuddee rek léegi ma jaxase affaire yi fii dem sama yoon de. Boo ko tuddee rek ma jaxase affaire yi.
Déedéet, nit ki su defee lu baax da nga ko koy wax mën ko.
Ay waa ji, bul yàq.
Doo xaar bi ko wax ci ginnaaw, mu koy wax te yow saa su ne ma la koy wax ngay dégg.
Dëgg la.
Looloo tax nag.
Suñu waay nga, suñu waay nga, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax. Yow it borom baax nga.
Amiin, amiin, xaaral ma paas la ami.
Acca na ñëw.
Xaaral ma paas la ami waa.
Allo.
Salaamaaleykum ami.
Maaleykum salaam, Mansour.
Waaye yow ci loo ne?
Ah, sëñ Mansour, suñu sang bi.
Ami, sant naa la bu baax a baax, maa ngi lay nuyu.
Wallaahi ñoo ngi lay ziyaara, ñoo ngi lay ziyaara.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax, yow suñu soppe nga.
Soxna si mbaa defu dara?
Waaw, mi ngi ci jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah, yàqamti samedi jot rek.
Billaahi, maa leen koy gën a yàkkamte.
Dañuy dugg, dañuy kii ba sonn, waaye réseau bi, ma ne ko macha Allah, émission bi moom moo am solo, moo tax fi mu ne day xat.
Day xat, billaahi day xat.
Day xat, day xat, macha Allah, yàlla na Yàlla barkeel.
Amin, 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 amin. Amin, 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 amin. Kontaan nañ ci yow trop yow it.
Wallaahi ñoo la gën a kontaan.
Nekk suñu soppe boo xam ne yow it heure bu ne rek nga may wan sa cofeel, kon yow it maa ngi lay ñaanal bu baax a baax.
Wallaahi, wallaahi, yow amuloo morom, yow amuloo morom.
Man daal bu ngeen fi nekk.
Comme li Collé wax rek, da ngaa bëgg Aram, bëgg ay mbokk Aram. Lépp lu baax ci Aram. Wax dëgg Yàlla.
Aram de saf na saf ci émission bi tey.
Wallaahi, te émission bi ngay def nii, di ci digle lu baax lii. Pour nit ñi mën a toog seen kër yi. Dégg nga, sàmm njaboot gi. Protégé wu. Vraiment loolu am na solo. Di gën a ñaax nit ñi. Loolu am na solo, am na solo, macha Allah.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, moo tax ñun wax dëgg Yàlla dañ lay bëggee rek tey déglu. Wax dëgg Yàlla, déglu conseil yi.
Mooy suñu wareef.
Rek li nga xamante ni moom ngay digle nii, te loolu la ñu war a digal njaboot gi. Waaw, loolu la ñu war a digal.
Xam nga ami. Maanaam ci Sénégal la ñu nekk.
Wallaahi.
Te Sénégal boo fi nekkee, bu la soxlaa da nga koy jox sa bopp.
Dëgg la, dëgg la.
Ñun suñu wareef mooy taxaw pour xeex feebar bi.
Macha Allah.
Ni mu waree président de la République, noonu la waree Sénégalais bu ne.
Wallaahi dëgg la, dëgg la.
Donc kenn warta toog, ñëpp war a jóg, ndax mi ngi gën a wane boppam.
Wallaahi dëgg la.
Te bu fekkente ne yow mënoo cee mucc, da ngay ñaan Yàlla fexe ba mbir mi du egsi ci sa famille.
Wallaahi, wallaahi dëgg la.
Ndax tey bu la dalee rek yow, képp ku la entouré day am problème.
Donc tawat bu mel noonu nag dafa ëpp seetaan.
Dafa doy waar, dafa doy waar. Naa seetaan kay, naa seetaan.
Ndax ministère de la santé li mu xamle tey mooy tey def nañ 848 tests.
Wallaahi.
Si 848 yooyu ñu am 83 personnes yoo xam ni maanaam mbas bi dal na leen. Te taux boobu dafa bari.
Dafa bari.
Te loolu bu continuer Dina, waaw, du baax.
Du baax. Du baax.
Lan nga jàpp ni yow fi mu nekk nii moom moo war a nekk taxawaayu Sénégalais yi ak taxawaayu état? Ñëpp a ngi lay dégg.
Wallaahi, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Loolu moo am, moo tax ñu gën a war a jàpp rek xeex ko, incha Allah rabbi. Waaw, ñaan Yàlla mu teggee fi jàmm ak salaam. Ko ci àdduna bi yëpp ak ci Sénégal. Waaw, Yàlla teggi ko jaamam bi te ñu fagaru rek. Ndax nee nañ fagaru moo gën faju.
Dëgg la.
Kon nañ jéem a jëfee loolu rek. Waaw, Yàlla baax na, incha Allah rabbi.
Est-ce que maanaam jàpp nga ni dañoo war a changer système matukaay bi ñu jël pour xeex feebar bi, wala dañ ko war a continuer? Ndax bu fekkente ne boobu ba léegi lu toll ak 2 weer ak lu topp ñi ngi jël benn programme pour xeex feebar bi, waaye feebar mi ngi ñuy gagné. Est-ce que jotul tey ñu changé waat, jëlaat beneen méthode, wala jàpp nga ni méthode bi ñu jël nii baax na?
Méthode bi baax na de pourtant. Bu nit ñi toogee seen kër di protéger wu, ànd ak set gi, di set rek, ànd ak set gi, ah, te rek di ñaan Yàlla. Waaw, loolu buñ ko defee rek dina fi dañ, dina fi jeex, dina fi jeex. Loolu rek, waaw, loolu rek, parce que tamit dajaloo bi baaxu ci, dégg nga, ñàkk a set bi, ñàkk a set bi baaxu ci.
Dëgg la.
Dégg nga, kon war nañoo set ci suñu bopp, dégg nga, te xale yi ci war leen, xam nga rek.
Dëgg la.
Topp jàppale leen ci set gi. Dégg nga, ba pare day di protéger wu. Ba pare yem ci suñu kër yi. Bàyyi duggalante bi, génnalante bi rek. Waaw, loolu buñ ko defee rek moom.
Dëgg la.
Dinañ ci Yàlla dinañu dimbale. Dinañu dimbale, bàyyi joxante loxo bi. Waaw, ndax asalaamaaleykum, defe naa ne loolu sax dëgg Yàlla.
Doy na sëkk barke de, wax dëgg Yàlla.
Waaw, loolu moom mooy nuyoo. Waaw, waaye joxante loxo bi, saafonte, wax dëgg Yàlla, xam nga ñun sénégalais rek, waaye nag asalaamaaleykum, def naa ne loolu kenn dara gënu ko ci nuyoo. Kon loolu lañ war a nuyoo tey. Waaye Yàlla baax na, Yàlla na ko Yàlla jële.
Amin, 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 amin. Amin, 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 amin.
Yàlla baax na.
Amin, amin. Jërëjëf, kontaan nañu bu baax a baax.
Wallaahi ñoo la gën a kontaan.
Jërëjëf, kontaan nañu bu baax.
Yàkkamti samedi rek, wax dëgg Yàlla.
Maa ngi koy gën a yàkkamti foofu. Kontaan nañu bu baax a baax, Ami. Ñu ngi koy bégee bu baax a baax, moom it di bégee famille Sagnane ñëpp. Ñu ngi leen di bégee bu baax a baax. Nuyul ma ñëpp, ñëpp, ñëpp. Te nga nuyul ma sawaay bu baax a baax nag. Waaw, Pape Moussa moom nuyul ma ko bu baax a baax a baax a baax. Ni ko ñu ngi koy ñaanal fu ñu mënta toll itam, ñu ngi koy ñaanal, dégg nga. Ok, jërëjëf, merci beaucoup Ami, jërëjëf, jërëjëf, merci. Tulaay, Tulaay, yow it maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu xale yeeg yëpp, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare. Yow dama lay beral nuyoo fu mu mënta toll, ndax yow it da nga nekk sama nitu bopp, wax dëgg Yàlla. Allo, salaamaaleykum.
Waaw, Mansour, man la ba tey de.
Waaw.
Ma jox la kaar.
Jeex na.
Gis nga, yaa ma ko jaral de, chaque émission rek ma dégg.
Waaw, gis nga ko, yow daal yaa ngi noonu rek, yow daal.
Waaw, jox ñëpp ñu wax.
Waaw, yow daal yaa ngi noonu rek, waaw. Allo, allo, salaamaaleykum. Jaari, no mbaɗɗa?
Mansour, ça va, seydi?
Oɗo e jam?
Waay Mansour, yow tey da ngaa jafe yow.
Waaye tey de gis nga ko, tey affaire yee xat, tey affaire yee xat trop, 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 trop. Ñu ngi jégalu bu baax a baax.
Billaahi.
Na nga def ak coono?
Ça va, sant Yàlla bu baax.
Baa yaa ngi si jàmm, ana xale yi?
Ñu ngi fi, ñu ngi si jàmm.
Baa ñëpp a ngi ci jàmm rek?
Ñu ngi si jàmm, sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, na ngeen def ak koor gi?
Waaw, ñu ngi ci kaw.
Ba lépp mu ngi taw féexe rek?
Waaw, Yàlla baax na, mu taw féex moom.
Waaw, ba njaboot gi ñu ngi toog ci kër gi?
Waaw, ñu ngi toog, waaw.
Waaw, Jaari.
Naam.
Maanaam fi mu nekk nii.
Waaw.
Feebar bi mi ngi gën a yokk, di gën a gagné place am. Mi ngi gën a lor askanu Sénégal. Ndax tey jii am na 15 nit yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci bi mbas bi duggee ci Sénégal ak léegi. Lan moo war a nekk taxawaayu Sénégalais yi fi mu nekk nii? Ak lan moo war a nekk taxawaayu état? Ñëpp a ngi lay déglu.
Waaw. Xam nga sama gis-gis moom, ñu gën a farlu rek. Fii daal, toppatoo yu ñu wax daal. Reste ci kër gi rek. Di masqué wu, di gel, dina moytu baax a baax daal.
Dëgg la.
Su toogee daal, def naa Yàlla dina ko dimbali léegi. Ba pare ñu boole tamit ñaan. Xam nga jullit moom, ngannaayam ñaan la. Li moom balaa bi Yàlla moo ko wàcce. Dañ ci boole ñaan tamit. Après ñu def lu ñu wax daal, pour ñu toog, Restaurant di toppatoo gel yi, di ko def masque yi, wàññi dox bu baax la.
Dëgg la.
Waaw, léegi mu jeex incha Allah. Waaw.
Waaw, jàpp nga ne daal tax maanaam taxawaay boobu daal, jàpp nga ne moom mooy taxawaay bi war fi nekk nii.
Waaw, moom moo ñu ci génnee moom. Suñu telee rek moom, bañ a dem fenn moom. Def yi ñu l'islam xam nga lu ñu daal, lu ñu digal daal, comme ça ñu def ko. Rek moom Yàlla dina ko dindi fi léegi. Ba pare tamit ñu boole ñu ñaan. Lu ma Abdou woon wax rek, ñu tàppee xol yi. Doon benn, yéenante jàmm.
Wallaay dëgg la.
Waaw, suñu yéenante jàmm daal, jàkkaarloo suñu borom, ñaan ko xanaa moom dinañ yërëm daal. Yàlla moom borom yërmande la moom.
Wallaay, wallaay dëgg la.
Ñëpp la fi nekkal, man ñëpp la fi nekkal. Waaw, kon nag nañ jëlwaat ci moom rek, ñaan ko, bàyyi lépp ci loxo. Yàlla dina ko saafara léegi incha Allah. Ñu fàtte ko.
Dëgg la. Dëgg la. Yal na Yàlla nangu ñaan. Kontaan nañ ci yow trop trop trop.
Amiin, amiin, amiin.
Kontaan nañu ci yow trop trop trop.
Sànq tey maa ngi essayé di woote.
Bilaay dëgg la, bilaay te affaire yi xat rek, ñu ngi jégalu bu baax a baax.
Loolu la, waaw, loolu la.
Ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax.
Waaye moom li ngay def moom, wax dëgg Yàlla moom, émission bi moom, yaa ngi yee ñu bari.
Dëgg la.
Ku mel ni man. Waaw, ku ne seetaan ku ne moom mu ngi ci jël njëriñ, mu ngi
Kontaan naa, kontaan naa bu baax. Yal na Yàlla def yoon, yal na Yàlla def yoon.
Mu ngi ci jëlee njëriñ daal.
Kontaan nañu, kontaan nañu bu baax.
Da ngay yee nit ñi ba pare, am solo trop.
Yéen ñu yéen a ma may doole rek.
Ñu mel ni yéen ñu bari ci Sénégal, kon Sénégal dina dem, dina jëm kanam.
Amiin.
Yow moom da ngaa taxaw Sénégal, ñi nga taxaw Sénégal moom ñëpp. Macha Allah.
Kontaan nañu.
Waaw, yal na Yàlla fal rek.
Amiin.
Rek Yàlla defal la ko yow.
Allahumma amiin, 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 amiin.
Weeru koor bi barke yeneen bi.
Amiin waay, amiin waay, kontaan naa bu baax. Kontaan naa, maa leen gën a kontaan, maa leen gën a kontaan. Yéen samay nitu bopp ngeen quoi.
Waaw, Yàlla moo ñu boole.
Waaw, mi ngi noonu. Yàlla na Yàlla def xéewal rek. Waaw, kontaan nañu bu baax.
Waaw kay.
Kontaan nañu bu baax.
Beneen émission rek incha Allah ñu.
Incha Allah, incha Allah. Dinañ fexe ba bii di ñëw dinañ ko gën a yeesalaat ba nga xam ne ku dugg rek di nga jot incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Waaw, ñu ngi jégalu bu baax a baax nag.
Amul benn problème.
Waa kay, jërëjëf Diarra, merci beaucoup. Waa kay, ñi ngi koy bëggee bu baax a baax. Ah Diarra, ñi ngi koy bëggee bu baax a baax. Ah, moom it suñu soppe la boo xam ne daf ñuy bàyyi xel bu baax. Ah, yéen samay nitu bopp ngeen.
Amba corona.
Waaw, mi ngi noonu. Yàlla na Yàlla def
Nañu xeex corona.
Kontaan nañu bu baax. Incha Allah, incha Allah. Dinañ fexe ba bii di ñëw dinañ ko gën a.
Leneen waroon na unir àdduna te du doon corona. Amba corona, nañu xeex corona. Amba corona, nañu.
Allo, allo, oui.
Waaw, man ko Fama Fatou Bilal.
Ate ay Bilal, ah Bilal.
Allo.
Bilal.
Maso.
Waa booy, ci loo ne?
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ba yaa ngi si jàmm yow?
Ça va oui.
Nam naa la de.
Maa la ça va.
Naka xale yi, baa ngi si jàmm?
Ñu ngi si jàmm baax.
Ana sa waay, génn na wala mi ngi tëdd?
Ah, moom mi ngi tëdd.
Sa waay neexu mu dem doxantu tuuti mu ñëwaat.
Sañu ko, sañu ko.
Ah.
Ah, sañul loolu.
Bilal, yow daal neexu rek sa waay doxantu tuuti rek ñëwaat quoi. Neexu mu doxantu tuuti ñëwaat.
Waaw, loolu laa ko wax. Xam naa bu génne police yi.
Waaw. Fi mu nekk ni kay, koo laaj ana sa jëkkër.
Waaw.
Mun la mi ngi nii sama wet.
Billaay dëgg la, ñëpp kay. Loolu kay ñëpp.
Yàlla na jàmm yàgg.
Amiin, amiin.
Waaw, en tout cas kontaan nañ ci moom it bu baax, daf ñuy suivre fu ñu toll.
Waaw, dëgg la kay.
Waaw, di la nuyu yow it quoi, di am ci yow mbégte.
Waaw, noonu.
Nan nga gisee waxtaan bi tey? Ñëpp a ngi lay déglu.
Allo.
Waaw, allo.
Allo, oui.
Waaw, ma ne nan nga gisee waxtaan bi tey?
Waaw, macha Allah, ñu ngi rafetlu émission bu baax. Yow macha Allah, thème yi am solo ngay wax. Waaw, yaa ngi sensibiliser ñëpp daal. Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax. Xanaa kay di gën a ñaaxaat rek Sénégalais te ndax ñun dañoo dëgër bopp.
Dëgg la.
Waaw, dañoo dëgër bopp de trop. Surtout nag góor ñi, ndax ñoom grand place duñ ko bàyyi.
Dëgg la, lu am solo nag, vraiment lu am solo ngay wax noonu.
Wallaay, grand place duñ ko bàyyi. Dama dem boutique sax gis xale góor di rassemblé wu noonu di toog. Wala toog si place ndékki yi, surtout ñuy jaay ndékki, ñoom tamit dañoo war a bàyyi lu ñuy jaay. Dëgg la nag, ci la ñuy lii daal, ci la ñuy seen liggéey la, mais tamit dañoo war a arrêté tuuti. Waaw, ndax tamit góor ñi foofu la ñuy toog di rassemblé, te loolu rassemblement lay bañ. Rassemblement lay bañ, te nit ñi encore ñu ngi gën a lii propreté.
Gel bi dañ ko def ak raxas saabu. Waaw, di bañ nag génn soo amul lii, nu mu tudd sax.
Masque, masque.
Soo amul soxla ci mbedd bi.
Waaw.
Waaw, nga toog seen kër moo tax. Man maa ngi nii bëgg a dem si kër gëj naa plus de 2 mois, mais xam nga rek ragal oto yi rek moo tax. Waaw, chaque jour maa ngi woote moom.
Dëgg la.
Comme que téléphone moom ko, alhamdulilah, maa ngi leen dégg. Waaw, di ñaan rek Yàlla na fi Yàlla dindi maladie bi léegi ba ñëpp dem seen soxla.
Amiin, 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 amiin.
Waaw, ñu ngi lay émission bu baax nag.
Amiin, amiin. Lan ngay wax jigéen ñi nga xam ni dañuy sol jàllaabe góor teg ci kol, waaye yamuñu ci, ñu jël kaamilu Alxuraan di ko photo woo, lan nga leen di wax?
Gis nga ñun moom dañoo ragalul Yàlla. Ñooñu wallaahi ragaluñu Yàlla. Nan ngay jëlee kaamil en tant que nees sax dafa araam, nees dafa araam, nees sax soo amul njàpp sax waroo laal kaamil, sàkk na ma ne def greffage di musóoru di yore kaamil. Dañoo war a xam ne nag adduna bi dafa jeex ba pare. Instant bi ku nekk moo ngi sëgg di ñaan, di julli, di ñaan Yàlla, di jàpp. Soo gisee ñu bëri bàyyi nañ mees di muur. Nit ñi di muur, yow nga jël ay musóor di ci def mees di jàpp kaamil. Loolu c'est pas vrai.
Day.
Loolu c'est pas respectueux sax. Dañoo bëgg rek ay mode ak tendance. Mais xamuñ nag dañuy def baaxul. Waaw. Xanaa nag nañ gën a xoolaat seen bopp rek. Ñu am respect de tout tamit.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, yéen it ngeen gën a sàmmaat njaboot gi.
Incha Allah.
Parce que yëf yi fi mu nekk nii mi ngi gën a lëmbee te léegi ay xale sax dañ ciy deewaale.
Ah, billaay dëgg la, loolu kay dégg nañ ko.
Mi ngi laal xale yi. Waaw, te comme ni ma koy waxee, yow mën ngaa toog ci kër gi.
Waaw.
Yow nga bàyyi sa doom mu génn ci mbedd bi indi feebar bi ci biir kër gi.
Dëgg la kay.
Kon nañu gën a sàmm njaboot gi bu baax a baax.
Waaw, ñoo ngi wax parents yi nañ téye seen xale yi. Ñu bàyyi football dem xool, nañ toog ci kër gi rek. Taal seen télé di xoolal di xoolaat seen doom yu baax a baax a
Mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Waaw.
Bu ko defee Yàlla mën nañu muccal.
Waaw.
En tout cas ñu ngi koy ñaanal Sénégalais yëpp, yàlla na Yàlla def ñu mucc ci feebar bi, mu gaaw génnaat fi.
Amiin, incha Allah.
Waaw, Yàlla defal ñëpp jàmm. En tout cas kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Ok, ñoo la gën a kontaan.
Waaw, nuyul ma sawaay bu baax a baax.
Waaw, sant nga nag tey moom, macha Allah, sant nga trop.
Ah, merci beaucoup. Gis nga de, Ibou Mbaye rek, Ibou Mbaye rek.
Mbaa Ibou Mbaye.
Ibou Mbaye rek, Ibou Mbaye rek. Xam nga boo amee téer boo xam ne dafa soxor ci yow.
Billaay dëgg la.
Buy dagg sa tisi du la yërëm.
Waaw.
Waaw, kon nag mënuma ci dara, man yi baax yëpp yére olof boo gis ma sol ko.
Waaw.
Ibou Mbaye fa jaar.
Ah, Ibou moom macha Allah dafa mën a ñaw.
Moo ma sponsorisé.
Waaw.
Kon nag maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, moom la de, Ibou Mbaye la de.
Waaw, waaw, ok, merci.
Waaw, maa ngi koy ñaanal bu baax, merci beaucoup, jërëjëf.
Ok, merci.
Jeewo, maa ngi koy ziar moom it, sànq ba léegi mi ngi insisté di woote. Ah, moom sànq mi ngi doon seetaan direct bi, mais dafa mel ni dem na de, wala mi ngi koy seetaan ba tey. Voilà, dafa mi ngi ko doon seetaan sànq, mais sànq dañoo amoon benn coupure bu ndaw rek, ñu ciy jégalu ñëpp, ñu ngi ñuy bàyyi xel. Ah, ñi nga xam ne ñu ngi ci YouTube bi itam, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Gis naa maa ngi leen commentaire yi actuellement, kontaan naa ci yéen trop. Ah, Yàlla mi nga xam ne moo am fay, Yàlla na leen Yàlla fay. En tout cas li ngeen ma taxawoo gis naa ko te kontaan naa ci yéen ñëpp. Allo, salaamaaleykum.
Mosoo xam ne Fatou Tulaay da doon julli.
Tulaay da doon julli. Ah, ba ñaanal nga ñu rek.
Waaw, nee na ñaanal, nee na ndax ñaanal nga ñu. Nee na ñaanal na ñëpp. Xam ma jox la ko. Tulaay.
Allo, allo, allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Sëñ Mansour.
Sama xarit bi.
Sama sëriñ.
Sama xaritu bopp bi.
Sama sëriñ.
Ziar naa la bu baax a baax.
Ñaa ngi leen ziar.
Na nga def ak coono?
Ñaa ngi ci jàmm.
Naka xale yi, baa ñu si jàmm rek?
Ñu ngi ci jàmm kay.
Yal na Yàlla xeeb dool. Naka koor gi, baa méttiwul rek?
Ah, mi koor gi déedéet, méttiwul.
Ah, naafile nga ba pare?
Maa xaw a sëgg rek.
Ah, da ngaa xaw a soj quoi.
Naafile naa ba pare, dama doon julli rek.
Mais poussière bi la, poussière dafa bari.
Waaw.
Gis nga man mii démb.
Ah.
Démb ci ngoon bi man ndogoo ba pare, loolu moo ma arrivé, dama jékki-jékki xam nga xaw a soj.
Waaw.
Mais poussière bi la xam, poussière bi la, poussière bi la. Ñu ngi lay masawu bu baax a baax.
Waaw.
Waaw, di la masa, di la ñaanal jàmm, nga Yàlla may la soj bi gaaw lañ soj la rek.
Ñu bokk ñun ñëpp.
Ah, ana xale yi, ñëpp a ngi ci jàmm rek?
Ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci jàmm.
Waaw, maanaam fi mu nekk nii.
Ah.
Waaw, feebar bi la ñuy waxtaanee. Ndax fi mu nekk nii mi ngi gën a am doole ci réew mi.
Mu ngi def kay.
Waaw de.
Léegi kay ay dégâts moom.
Waaw, mi ngi noonu. Léegi nag lan mooy sa gis-gis ci lu gàtt rek, comme na nga xaw a tawat, ñu bàyyi la nga dem noppalu. Joxal sa gis-gis ci lu gàtt rek, dégg nga.
Xanaa nit ñi gën a moytu rek. Nit ñi daal nañ gën a vigilant. Te ni moom feebar bi moom fu mu ne nii poñe nañu, gañe nañu.
Ndax yëf yi moom mu ngi gën a yokk rek. Tey 17 am nañ léegi 17 décès rek. Ah, tey fu mu ne nii moom. Ah, Yàlla daal, Yàlla moo am mooy wàccee feebaram, Yàlla nañ ko Yàlla may rek. Ngelaw gi Yàlla yóbbul ñu ko. Loolu rek fu mu ne nii moom. Ñun ñi dañ yokk góorgóorlu rek.
Dëgg la.
Dañ yokk góorgóorlu rek.
Dëgg la.
Loolu rek la ñuy wax.
Dëgg la.
Feebar bi moom xamoo kañ la, xamoo naka la. Ah, moytu rek, gën a moytu rek, gën a toog. Ah, lu ñu digle nit ñi, docteur li ñu ko wax, nit ñi def ko rek. Ah, mooy ñu muccal nit ñi de.
Dëgg la.
Loolu rek la.
Dëgg la, dëgg la.
Dama xaw a tawat moo tax.
Waaw, dëgg la, moo tax dañ lay bàyyi nga dem noppalu ah.
Sama bakkan yaa ngi.
Waaw, mi ngi noonu, nañ la bàyyi nga noppalu, nañ la bàyyi nga noppalu.
Waaw kay.
Waaw, incha Allah ba prochaine émission rek nga teel a dugg.
Soobee Yàlla.
Kon ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax yow it, ah, nuyu ma sëñ bi bu baax a baax ak xale yi.
Yàlla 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 nangu ngelaw.
Waaw, xale yi waa kër ga moom, ah. Damaa bëgg nga nuyul ma ñëpp ndax ñoom ñëpp samay xarit lañu.
Waaw.
Nuyul ma ñëpp, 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 ñëpp.
Waaw.
Waaw, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Merci, jërëjëf, merci beaucoup. Dina ko dégg, waaw. Merci. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom it, ah, def si suñu soppe la, di ñu suivre itam, di participer ci suñu émission, te loolu mooy doole. Waaye itam da leen partager waxtaan bi, dama koy ñaan comme ni ko waa YouTube bi di defee, waa Instagram bi di ko defee noonu. Sama gars yi nga xam ne ay jàmbaar lañu, da leen ma defal loolu. Yéen yi nga xam ne yéen a nekk direct ci live Facebook bi, di leen ko partager. Ah, booy seetaan vidéo bu yéen ñi ko xamul, mooy fi ñu bind partager, ah, cliquer foofu nga partager ko, bu ko defee muy mën di yaatu fu mu toll. Loolu laa leen di ñaanal, loolu rek ngeen ma mën a jàppale. Waaye itam bi sànq bi émission bi tàmbalee, am na ñoo xam ne xëy na fekkee wuñ ko. Am na benn ndaw su fi wootee bu dëkk Petit Mbao, woote fi wax ay jafe-jafe yoo xam ni moom lay dund, comme ni ko yeneen Sénégalais yu bari di ko dundee. Waaye moom dafa pire le ndax dafa, allo, allo, oui, waaw. Acca nañ ñëw. Allo Marie, na nga def? Baa yaa ngi si jàmm bu baax? Yaa ngi cool? Naka sa waa kër? Naka koor gi?
Koor gaa ngi nii rek.
Marie, ndax yaa ngi woor?
Maa ngi woor kay.
Ah, baa mel na ni Kumbis.
Melo mu ni Kumbis.
Ah, Kumbis de moom wóorul moom. Kumbis moom mi ngi bëgg, mi ngi lekk lekk gi rek.
Kumbis kay lekk rek lay def.
Naka sa journée?
Mu ngi fi.
Ah, loo bëggoon a joxe sa participation ci waxtaan bi?
Ah.
Loo bëggoon a wax ci waxtaan bi?
Maa ngi rafetlu émission bi bu baax.
Merci beaucoup. Waaw.
Kontaan nañ ci de.
Merci beaucoup.
Ci kaw ci kanam.
Ay waay, merci waaye.
Ci lu baax.
Thiat yaa wax loolu. Thiat yaa wax lii. Ah.
Ah.
Yaa wax loolu. En tout cas li ma lay wax mooy feebar bi fi mu nekk nii bàyyiwul sax xale yi. Donc yéen gën leen a organiser waat seen bopp.
Waaw.
Ngeen gën a jël seeni matukaay bu baax a baax.
Waaw.
Comme jàngeetu leen.
Jàngatuñu kay.
Waaw, léegi da ngeen di toog ci kër gi nag, ngeen organiser wu ba nga xam ni.
Waaw.
En tout cas bu leen kenn rax, loolu dama leen koy dénk, bu leen kenn rax.
Waaw.
Ku ñëw ci kër gi, jël leen satala ngeen jox ko mu raxasu ak saabu ba set. Bu ngeen amee gel ngeen jox ko mu raxasu. Te ngeen respecté 1 mètre yi ñu joxe ni nit ku ne war na ko mën a dann ak moroomam.
Waaw.
Waaw, bu ko defee, waaw, Yàlla mën na leen muccal bu baax a baax.
Waaw.
Waaw, ñu ngi leen koy ñaanal tamit, Yàlla muccal leen bu baax a baax ci tawat bi.
Amiin.
Waaw, di la wax yow nag namoon nañ la trop, ah. Comme temps yi rek maa bàyyi quoi.
Bàyyiwuma la de.
Ah, temps yi kay rek maa bàyyi nag yow caat nag.
Bàyyiwuma la de.
Waaw, kon bàyyi woo ma, kon baax na, maa ngi lay xaar kon.
Waaw.
Waaw kay, nuyul ma waa kër gi yëpp.
Waaw.
Waaw kay, jërëjëf caat, ba suba ak jàmm.
Waaw.
Ok. Allo Kéyo Mbaye, so émission daal neex na quoi. Kon ñu defee ko noonu rek, ah, ñu bàyyi ko xel ndax fi mu nekk nii li muy def ci ay ravage bari na bari goo xam ni bu continuer musiba mën na am. Kon nag ñu bàyyi xel te ñaanal sept personnes yi nga xamante ne nii, ah, ñoom ñoo tawat fi mu nekk nii. Ñooñu nañ leen ñaanal bu baax a baax, Yàlla suñu borom may leen wér, ah, may leen sutura, waaye itam may leen ñu delluwaat seen i njaboot. Am na sept personnes yoo xam ne ñu ngi wax ni tey ñu ngi ci ay cas yu méttee métti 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 métti. Ñooñu dañ leen di ñaanal Bu ko defee li ñuy dese ci waxtu bareetul, ñu ngi waaj a tàggoo pour tëj émission bi. Ñu ngi jéggalu ñëpp nag, jëpp képp koo xam ne yaa ngi doon bëgg a woote te woote woo, ñu ngi lay jéggalu, ñu ngi lay jéggalu. Képp koo xam ne bëggoon nga participer ci émission bi waaye jotoo ñu, ñu ngi lay jéggalu bu baax a baax, di wax que ne problème internet moo demee noonu, waaye ñu ngi ñaan Yàlla yokk, gën a yokk affaire yi ba nga xam ne yooyu yëpp dinañ ko bàyyi xel ba dootul am, incha Allah. Donc képp koo xam ne rek duggoon nga ci émission bi, képp koo xam ne duggoon nga fi rek, maa ngi lay ñaanal foo mënta toll, maa ngi lay ñaanal. Képp koo xam ne tamit insisté nga pour dugg waaye duggoo, maa ngi jégalu bu baax a baax. Maa ngi gis commentaire yi, maa ngi gis yëpp ci sama YouTube actuellement, mais da leen partager affaire yi rek muy tas comme ni ko Instagram bi di defee ak YouTube bi. Bu ko defee ñuy mën di gën a progresser pour indi leen li leen di bégal. Waaye itam li nga xamante ni moom laa bëgg a tëjee, muy benn thèse bu ndaw rek ci ni ma ko tàmbalee woon, muy nit ñi nga xam ne ñi ngi ci grand place. Sama jabar jooju Bilal wax na ko léegi, grand place yi nga xam ne nit ñaa ngi koy def, parce que démb rek maa ngi génn di dem ville, mais maa ngi gis benn grand place boo xam ne vidéo naa ko sama téléphone, maa ngi monté vidéo bi, su ma paree dinaa ko dugal sama page Facebook ngeen mën di ko xool. Grand place mi ngi fees dell, donte takk nañ ay masque, mais loolu ba tey wóorul. Loolu ba tey wóorul, nañ ko bàyyi xel, parce que fan yee passé amul benn grand place boo xam ni nit ñaa ngi fa doon dem, mais commencé waat nañ di fa fréquenter, parce que Sénégal yi commencé nañoo dëkk ak feebar bi, te loolu musiba la ci réewu Sénégal. Beneen point bi, fan yee passé état dafa jugoon génne alal ju bari, génne képp koo xam ne yaa ngi am place ci tali ji, ñu dajji ko. Kante yi nekk ci kaw tali bi ñu dajji ko, fépp fu kante nekk dajji nañ ko. Mais biñ ko dajee ba pare, daf ci amaat ñenn ci ay sénégalais yoo xam ne commencé nañoo installé wu waat, commencé nañoo installé wu waat. Dëgg la kat gaa état bi am na foo xam ni ma ngi koy def te di ko respecté, waaye am na foo xam ne dafay laaj toujours. Donc mbir boo koy def dafay am suivi, dafay am finition. Bu fekkente ne ñëw nga financé alal ju bari, yàq nelaw nit ñi, parce que ñun suñu côté bi bañ koy dajji kenn nelawul. Ay 2 heures du matin oto yi nekk fii wër ñu ci kaw tali bi, kenn mënut a nelaw ndax seen bruit yi. Ñu fexe ba dajji ñëpp. Mais fi mu nekk nii boo ñëwee suñu côté bi, gars yi commencé nañoo installé wu waat, di jaayaat. Loolu tamit am na benn vidéo bu ma ci def, maa ngi koy monté, su ma paree dinaa ko dugal ci YouTube bi, ngeen gis li nga xamante ni moom moo am ci jafe-jafe, ci ay jafe-jafe ci wàllu yoon. Donc nañu respecté li nga xamante ne ni moom la yoon di tëral, parce que tamit nga yor sa place, daaj sa benn taabal, def ci lu tolloog 300 000 ci produit yi, doo fay location, la ngay fay mairie juuti la, wala benn 2000 francs boo xam ne ko ci bénéfice wu mooy kii liggéey ci mairie ba. Donc amul, du am benn sénégalais boo xam ne wala du dem trésor fay, du fay impôt, fay benn taxi. Loolu du dëgg, du yoon. Ñu ci bari nag dëkkuñu ci réewu Sénégal, ay nit lañ loo xam ne dañoo jugee ci beneen réew ñëw ci réewu Sénégal. Même am na ñu ci bari ñoo xam ne ñu ngi yalwaan. Démb rek gis naa ci benn nit boo xam ne moom Guinée Conakry la jógee, indi fi juróom benn doomam, xaw ma juróom-ñaar, tas leen ci mbedd Dakar yi ñuy yalwaan. Fi mu nekk nii démb la ma koy wax, mu ni moom sax bu amee paas bu mu ñibbee, da koy day delluwaat dem ñibbi. Donc loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Yooyu yëpp dafay nekk ay mbir yoo xam ne nag lu ñu war a mën a bàyyi xel la, ndax bu continuer rek musiba dina am, te musiba boobu du ñu arrangé. Leneen li nga xam ne itam bëggoon naa ko tëjee muy kilifa diine yi nga xam ne ñu ngi leen di convoqué ci yoon ci wàllu julli. Nañu respecté suñu diine. Suñu kilifa diine yi la ñu am. Dañuy juddu fekk suñu papa yi nampatal ñu ci loolu, ñu màgg, ku nekk am wasila boo xam ne moom nga yaakaar, muy murit bi, muy tijaan bi, muy layen bi, muy ñaseen bi, kenn ku ci nekk rek, muy xaadir bi, ku ci nekk am nga kilifa goo yaakaar. Kilifa googu nga yaakaar nag mooy sax pas-pas. Loolu la ñuy wax pas-pas. Bul nangu, maanaam doo nangu kenn fooye ko. Te li gars yi commencé bu continuer, maanaam beneen histoire dina fi am boo xam ne mooy raw feebar bi. Ndax kat man duma nangu mukk ñu jël sama sëriñ di ko convoqué ci yoon. Te boo xoolee Sénégal ni muy fonctionner, kilifa diine ku ne am na mbooloo moo xam ne ñu ngi ci ginnaawam, boo waxee mbooloo moomu de jëf. Donc nañu éviter nag di sonal suñu kilifa diine yi. Def nañ ko ci ay nit yu bari yoo xam ne lu ñu ñaawlu la ñun, ndax kat lu ci mel ne ay imam nga xam ne ñoom ñoo représenté, dañoo représenté ci lu bari ci réew mi. Ñooñu ëpp nañoo laal. Ku mel ni imam Ñing nga xam ni yaram ak tegginam, moom mi waajuru xale yi, moom moo feeñ sax ci ay doomam. Ay doomam ku ci wax da ngay xam ni yar bi nekk ci moom ak teggin gi nekk ci moom, dara mayul ko lu dul kennal gi mu kennal Yàlla ak li mu nekk ci alxuraanul karim. Kon nag nañu fonk suñu imaam yi. Imaam ñi ngi lay masawu bu baax a baax, di masawu njaboot gi, di wax état tamit nañu bàyyi doomu jàmbur yi ñu dem delluwaat seen biir kër, ndax famille Imam Gningue moomu tëj nañ leen ci kaso bi actuellement. Te loolu ñu def ba ñu tëj leen ci kaso bi, Ñaaxarañ Loo moom la def lu ko raw, ñu ngi ko bàyyi instant bi, libéré nañ ko, mu ngi ñibbi këram. Moom la ki nga xam ne moom la Bara Gaye def, bàyyi war nañ ko mu ñibbi këram. Moom la nga lu ko raw la ay nit def fan yee, drogué wu ba rey ay nit, ba rey fa nit. Te tey xel xamul ci la lañ ne, mën na am bàyyi nañ leen, mën na am bàyyiwuñ leen, mais ba tey kenn waxatul ci ñoom dara. Kon nag dëgg la, doole yemul, waaye nag nañu xam ni Sénégal ñun ñëpp ñoo bokk benn Sénégal bi, vert jaune rouge bi ñun ñëpp ko bokk, te kenn ëppale wu ci sa morom lenn. Nañu bàyyi nit ñi toroxal, loolu tooñ la. Nga fekk nit biir këram ak njabootam ak ay doomam, ku ci nekk nag, ku ci nekk ci ñun xoolal tey buñ la fekkoon sa kanamu jabar bëgg laa humilier, nooy def? Donc ñu fekk la sa biir njaboot, toroxal la, duma la, loolu tooñ la boo xam ni àq la, àq la boo xam ne day topp Sénégal yëpp. Nañu bàyyi nit ñi ameel ay àq. Waaye itam xalifa général Léona Niassène bi nga xam ne convoqué nañ ko démb police ci julli ajuma bu mu julli ajuma, ñu koy ñaawlu. Te lii nii man damay bëgg a gëm ñi nga xam ni dañ ne ma lobby yi ñoo nekk ci ginnaaw mbir mi. Man dama koy bëgg a gëm parce que nag dama seetlu ko ni boobu ba léegi ñi ciblé mooy kilifa diine yi ak daara alxuraan yi ak ndongo daara yi, maanaam islam la ñu ciblé. Kon man dinaa, bu moytuwul, dinaa gëm ñi ma ni lobby yi ñoo nekk ci ginnaaw lii, muy nit ñi nga xam ne ñu ngi xeex islam, ñoom ñoo nekk ci ginnaaw. Parce que ba tey ñi ngi dégg ñu naan école jour temps lay ubbi, waaye ba tey néew ñu jàkka yi ak jumaa yi jour temps la ñu ubbi. Te nag nañu ubbi jàkka yi ak jumaa yi, loolu mooy dëgg, parce que Yàlla boo ko tooñee dafa am foo koy baaloo. Fan nga koy baaloo? Biir këram. Kër Yàlla nag moom la ñuy wax jàkka. Jàkka yi dañuy wax foofu mooy néegu Yàlla. Waaw, foofu la Yàlla nekkoon. Nag nañu ubbi jàkka yi ak jumaa yi, ñun ñëpp ñu mën a delluwaat ci jumaa yi ak jàkka yi, continuer di ñaan Yàlla suñu borom comme niñ ko doon ñaanee mu ñuy muccal, ñu continuer di ko ñaanee loolu. Waaye itam di masawu jeunesse bi nga xam ne gars yi ñu ngi leen di jàpp di leen duma, ak ñi nga xam ne seen liggéey yàqu na, kenn liggéeyatul, ñooñu ñëpp ñu ngi leen di masawu, di ñaan Yàlla suñu borom rek bu fi feebar bi jógee mu may leen teraanga joo xam ni daanaka seen feebar bi du feeñ ci ñàkk liggéey bu ñu ñàkk liggéey. Ñu ngi leen di masawu bu baax a baax. Waaye itam dénkaat ñi nga xam ne jàpp nañu am nañ koom-koom ba lu leen neex def, nañu seet Yàlla. Ñi nga xam ne am nañu koom-koom ba jàpp ne lu leen neex mën nañ ko def, ñi nga xam ne am nañu ay ndombal tànk ci réew mi ba jàpp ne lu leen neex mën nañ ko def, ñooñu nañu seet Yàlla te xam ni alal jooju ñu yor di ko xeexee, bis dina ñëw ñu yeew la, yeew say tànk, yeew say loxo, gas bàmmeel, dugal la ci, suul la, wan la ginnaaw. Te guddi googu ngay njëkk a fanaan si biir bàmmeel, war nga ko mën a bàyyi xel. Kon lépp loo mën a am ci pouvoir, nga xam ne Yàlla la pouvoir fop, Yàlla mi la jox doole jooju nag, waroo koo jël def ko ngànnaay di ko xeex ak askanu Sénégal. Te am na ci loo xam ne xeex ak askanu Sénégal mënu koo wees, ndax nga ñëw def maa tey boo xam ne Sénégal yëpp gis nañ ko, ñëpp naqarlu ko, nga génn def vidéo di féliciter ak di encourager ñi nga xam ne ñoo la jàppale ba nga génn ci loolu nga def. Loolu tooñ ak métital sa askan mënu ko wees. Donc nañu bàyyi loolu bu baax a baax, ñu xam ni Sénégal suñu Sénégal la, te tooñ baaxul. Ay gor bu ñu nekkee dañuy jàppalante, waaye itam dañuy suturante. Loolu mooy li nga xam te ne man bëggoon naa ko jàllale, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Waaye itam di gërëm képp koo xam ne rek yaa ngi may bàyyi xel ak foo mënta nekk, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Di gërëm gars yi, waa Gunaas, maa ngi leen di gërëm, sama grand boobu Modou, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Zal Aline borom Gambie, maa ngi lay gërëm yow, di la ñaanal Yàlla suñu borom defal la tawféex, ba nga ñibbisiwaat ci réew mi jàmm. Ak képp ko am. Ahmed, fa la nekk yow? Guinée? Ahmed sama benn employé la, moom Guinée la taggee woon, moom it kenn raw ko, dafa demoon foofu takk jabar, takk fa ñaareel, moom fa lañ ko bloqué. Loolu sax baax na ci moom, ndax amaa xam lu mu doon uti, mënoon naa toog fi ñu takk ko jabaram andil ko ko, waaye moom daa dem di jaay ëllëwle, takk ay affaire am, sol seen yére yooyu, di def ay vidéo, yaakaar ne moo ci ne. Léeg-léeg fi mu nekk nii gars yi bloqué ko fa parce que frontière dañ ko tëj actuellement, ma nga fa ak ñaareelam. Waaye loolu de xam naa ne du neex aaw bi moom. Ah waaw, du neex aaw bi de. Kon Ahmed, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax nga ñibbisiwaat fii ci Sénégal, ndax xet na mun na moom sama benn employé la. Waaye itam di gërëm Malick, Malick moom dama koy fàtte tudd suñu émission, waaye nag xool olof di wax rek, gën a jege rek gën a yey. Moom it nekk ci bokk ci entreprise bi, nekk ci jàmbaar joo xam ni lépp luñ ko sant ma ngi koy def, am ci fulla, am ci ngor, waaye itam am ci mbëggeel goo xam ni ñëpp xam nañ ko. Pape Seri Teranga it may gërëm Salimata Diouf, moom it nekk ci jàmbaar joo xam ni lam ca war a def heure bu xëyee ma ngi koy def. Waaye itam di gërëm nag daj dëpp gi muy Aram Soñaan, nga xam ne mooy madame Diop, nekk koo xam ne itam moo téye liggéey bi yëpp, même émission bi mu am ci wàllu bu rëy boo xam ne fi mu nekk nii daanaka côté technique bi yëpp moom moo ko géré. Kon maa ngi koy sant moom it bu baax a baax, ndax bu fi nekkul woon dina xaw a métti ci man, mais fi mu nekk nii côté technique beeg yëpp daanaka fi mu nekk li mu ci xam sax man xamuma ko ci. Heure bu xëyee mi ngi gën a sàkku xam-xam pour xool nan lañ mën a gën a def, heure bu xëyee mi ngi jéem a xool nan la war a mën a def pour affaire yi gën a mën a yaatu. Donc man it maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, waaye itam di gërëmaat Collé. Collé, gis naa liggéey bi nga def, Sant naa la ci bu baax a baax. Ah, gis naa ko, sant naa la ci bu baax a baax. Di waxaat ka ni rek nañu bàyyiwaat xel comme noonu ñu ko defee. Ah, bu ko defee ñu jégalu bu baax a baax. Instant bi 2 heures, ah, 2 heures 40 jot na, bientôt 3 heures du matin. Kon nag émission bi dañ ko fi yemale, di gërëmaat ñëpp, di santaat ñëpp. Jeewo, ñu ngi jégalu bu baax a baax. Xam nañu bëggoon nga dugg, waaye nag yëf yi moo demee noonu tey. Waaye ñu ngi jégalu ci képp koo xam ne rek yaa ngi ma doon bàyyi xel waxtu wi. Ah, maa ngi leen di bëggee, ah, di leen bàyyi ma joor waay boobu mu dem. Bu ko defee ñu taxali ko ba beneen yoon, incha Allah.
Corona, amba corona.